Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadiŋ Malon Jiba Kuloŋ, nte le naata bii, teneŋo 12 July 2021. N na keebaa, ŋa i la diyaamoo moyi le, i la diyaamoo beteyaata. Yeah, duniyaa be wo le ɲaama, you know. Last time ŋa audio bondi le n diyaamuta ko ntolu maŋ taa coalition o ke la with Barrow. But tumandoo baato, a diyaamoo naata siyaa, doolu ka a fo ɲiŋ no APRC la interest loŋ. You know, doolu ka a fo no a maŋ ke APRC la interest ti. Foloo, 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 niŋ i ye a je nte kumata, ŋa ɲiŋ kumoolu fo naŋ. Because kabiriŋ 2016, kabiriŋ political impasse sotota nuŋ fo a bota jee fo ɲinnu naata waatoo muŋ na, i ko i be mansayaa la. Kuu jamaa le tambita muŋ ye a loŋ ko, you know, a dimi baata le. And then, wo ye wo ke hadamadiŋ hadamadiŋ na by force fo a ye a faŋ je. A keta moo wo moo ti naŋ fo a maarii ye a faŋ je, because muŋ ne keta, a diminnaa le warata nuŋ. But niŋ a tara tooɲaa na moolu, i lafita le i niŋ Barrow ye kacaa kuulu la muŋ ye a loŋ ko no, wo le be ke la APRC la interest ti. Haa, baawo moo mu i ka a jiibee le muŋ ne ite la interest ti kuwolu kono. Wo maŋ ke baasi ti de. Niŋ a tara ko i ko APRC la interest, Babili Mansa la interest wo le bi jee, aniŋ Gambianoo faŋo la interest wo le bi jee. Wo maŋ ke problem ti. I si kacaa noo. But i ye a loŋ nuŋ to, n ka ŋunuŋunoo moyi le. Ŋa finti ŋa kuwo kacaa niŋ boysolu dammaa, wala sometimes ŋa sii ŋa audiolu bondi ka wolu attack, ka a fo ko wolu ka muŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. But niŋ ŋunuŋunoo be siyaariŋ fo labaŋo ntolu naata ka a moyi, doolu ka a fo ko, yes, ntolu niŋ Barrow si taa, n si coalition o ke noo. Yes, reasonolu bi jee le, which I understand, of course. Reason foloo wo le muŋ ti, i ko kodoo ti jee. Tooɲaa, politikoo kodoo le ka a samba. Without money, i te kuu samba la noo, i te lafaa la ɲaamiŋ, wala i la politikoo i te a ke la noo. But n ko, waatoo muŋ na moolu naata 2016, ka a je ko kodoo ti jee, bituŋ jumaa le kodoo bondi m maŋ a loŋ. Fo n na moolu le kodoo bondi, fo mansakunda muŋ be nuŋ Jammeh la waatoo kono, minister, wolu le kodoo bondi, waatoo ko ŋa a loŋ ne ko kodoo niŋ a be accountoo kono, moolu le bi jee muŋ ka ke signatory ti, wolu le ka ɲiŋ kuwolu sign, ka a je ko kodoo ɲanta ka finti ɲaamiŋ. So niŋ a tara wolu maŋ access soto, m maŋ laa bank fanaŋ si wo kodoo bondi ka a dii moo la muŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke signatory ti. You understand? Wolu le ɲanta ka paper ɲiŋ sign pour, wala ka fenkoo ɲiŋ sign pour kodoo si finti noo. Because maybe it's possible ko foul play le keta jee, which I understand it's possible because I'm not sure fo Barrow ɲolu le ye a muta, fo moolu le ye a muta, but wo maŋ koyi n fee because n te feŋ jamaa fo la noo jee because a maŋ ke n ɲaa la. Wo le na jamaa jamaa nte I respond to things miŋ ye a loŋ ko tumandoo baato ŋa kumoo le moyi. Nte fanaŋ ŋa analyse ko nte ŋa a feel ɲaamiŋ, a ɲanta ka analyse wo le ɲaama. Ok. Then kabiriŋ ɲinnu naata naŋ, i siita kodoo ti jee, haa, fine. Saayiŋ, ntolu APRC, wo le muŋ ne ɲanta ka ke ntolu la loo foloo ti, ɲanta ka a jiibee le, ok, first, olo, ok, already, i ye n na ɲiŋ accountoo muta le. Saayiŋ ŋa a jiibee n be account doo soto la ɲaadii le, muŋ ye a loŋ ko, you know, at least n be kodoo soto la jee ka a je ko, in case 2021, niŋ election o siita, n fanaŋ ŋa n faŋ samba noo. You understand? Saayiŋ, kabiriŋ 2016 niŋ saayiŋ, 2017 niŋ saayiŋ teema, sanji jelu, almost 5 years, n ka naa wo le bayindi teŋ. Saayiŋ, n ɲanta ka muŋ ne ke nuŋ pour ka a je ko kodoo ye tara keesoo kono? Ntolu dammaŋolu, niŋ ntolu dammaŋolu ŋa n faŋo sasi, ka a fo ko, haa, 2021 ka naa le, anduŋ right now, kodoo ti jee. Saayiŋ ali ŋa a jiibee n be strategy jumaa le laa la ka a je ko at least niŋ ŋa kodoo soto niŋ campagne o siita ŋa a ke. Comme like, waatoo muŋ na, i siita i ko moolu ɲanta ka taa toolu la Basse. N na motoo siisita le, accountoo ɲiŋ feŋ ti jee. But naata muŋ ke, ntolu dammaŋolu naata ɲoo sasi. Chat groupsolu ka motoolu bondi, ka gelegelelu bondi, yaay kompinoolu ka motoolu bondi ka taa. Anduŋ ŋa nawo too ke le, and then it was very successful. Waatoo loŋ fanaŋ i ɲanta ka planoo landi, plan B, ka a je ko, ok, saayiŋ, in case next time, niŋ election, niŋ fenkoo ka naa sii, ŋa a jiibee n be jelu le sasi la moolu la pour i ye a je ko at least n na accountoo ɲiŋ a si domandiŋ soto noo pour ŋa taa. Niŋ a tara itolu faŋo si a fo ko, ok, saayiŋ ŋa ɲiŋ amountoo le soto. Saayiŋ niŋ a tara group chat so moo wo moo si kodoo naa ka motoo soto noo, but fueloo ɲiŋ ntolu le be a rest la. Tumandoo baato, niŋ ŋa wo ke, a si ke noo a be fesiyaa la le.
But wo bee m maŋ a je a keta. N ka n na daliiloo le fo i ye de, m maŋ a je a keta. Then ŋa n deyi. Ok. Saayiŋ, n naata le fo n futata saayiŋ, i ko saayiŋ fo ntolu niŋ Barrow ye ke kiliŋ ti because of APRC be daamiŋ teŋ, i maŋ semboo soto teŋ, n na motoolu m be a taa la le, saayiŋ n niŋ Barrow be negotiate la pour ka a je ko m be n na feŋolu soto la ɲaamiŋ, aniŋ m be a je la ko i ye prisoner muŋ muta muŋ ye a loŋ ko WhatsApp fenkoolu loŋ, you know, i be dunta ɲiŋ coup d'État, i ye muŋ tuumi ko i lafita ka coup d'État ke WhatsApp la, i niŋ president o negotiate, after president o naata i bula. Which is a very good thing. M maŋ a deny, because wolu fanaŋ i be daamiŋ teŋ, they miss their family, and then definitely i ye wo ke ɲaamiŋ, a beteyaa baata le, and I really appreciate it. Wo ɲanta ka ke le. Ok, saayiŋ, Kanilai, President Jammeh yaa, soojaroolu bi jee, sanji 4 aniŋ too, 4 and a half years. Ɲinnu bi jee, wo si a fo noo, you know, wolu bi jee. Saayiŋ, kabiriŋ wolu bi jee, saayiŋ, ntolu ŋa muŋ ne ke pour ka a je ko soojaroolu le bo jee? Fo ali ko president o maŋ wo je jaŋ, President Barrow maŋ a je ko President Jammeh yaa, i felente ye soojaroolu ki jee. So, muŋ ne keta ntolu la loo ti wo waatoo kono? But wo waatoo kono, Barrow maŋ a fo moolu ye ko, you know, president ma kampoo kono, wala President Jammeh yaa, m be soojaroolu bondi la jee le. Anduŋ wo maŋ ɲaŋ na ka ke wo ɲaama. Wo le maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Niŋ a tara mistake daa wo daa, Dukare m be ali daani la, atolu muŋ ye a loŋ ko ali be i lamoyi la, aniŋ ite muŋ ye a loŋ ko i be n moyi la le, then i si n jaabi. Baawo kacaa loŋ rek pour ŋa ɲoo so hakkiloo la. Wo keta le, President Jammeh yaa hayina, i bi jee. President Jammeh la motoolu, i ye i bee taa le, i ye i bee waafi. After kabiriŋ ɲiŋ Janneh commissiono naata, i ye i la kuwolu bee ke, janniŋ commissiono ɲiŋ faŋo be baŋ na, i naata i ye bagaasoolu faŋo i ye commencé ka i waafi. I ye a loŋ wo demiŋ naa warata le. Moo miŋ ye a loŋ ko President Jammeh motoolu muŋ sika ka a dii moolu la, i naata i ye a bee waafi. President Barrow ye a je le. But ate loŋ president o ti. Ate le ɲanta ka loo ka a fo ko, hey, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke. Ali a stop. Bii nte la, because niŋ a ye wo fo, moo ti jee muŋ ye a loŋ ko a be a fo la, no, nte te a ke la. Because muŋ ne keta, President Barrow le president ti. But wo bee keta le, tek, wo maŋ fo. So fo i naata i la wo white paper bondi, fo a ye a approve, fo a maŋ approve, fo a ye endorse, fo a maŋ endorse. But niŋ a tara fanaŋ a maŋ endorse fanaŋ, tumandoo baata a maŋ soŋ ka a sign. Because niŋ i ye a je fanaŋ a te soŋ na ka a sign, tumandoo baata siniŋ sooma niŋ problème sotota i be a fo la, tooɲaa loŋ President Barrow le bi jee de, but a maŋ a sign, ɲinnu muŋ ye a loŋ ko wolu le bagaasoolu ɲiŋ waafi, wolu le ɲanta ka naa ka motoo ɲiŋ wala ka bagaasoolu joo. Yes, wo also is possible. You understand? But n na problemoo be daamiŋ, niŋ a tara comme bii APRC ko n ka taa boka Barrow le kaŋ. Saayiŋ Barrow ko saayiŋ a be Jammeh la assets o, a be a bee fenke la, motoolu, everything, you know, Babili Mansa la naa, ate bi naa wo loo, a be loo la a ye wo ke, because after janniŋ m be fenkoo, m be coalition o ke la with Barrow, saayiŋ fo ŋa sii ŋa kuwolu taa ŋa sign, a ye ke black and white, a ye ke joint government. Yes, niŋ a tara a be ke la wo ɲaama, a be beteyaa la le. Waaye fo a be ke la le wo ɲaama? Nte jaŋ no na silandaa ti. Fo a be ke la le wo ɲaama? Because nte maŋ laa a la. To be honest with you, I will be, billahi, to be honest with you, nte, I don't trust him that much. Because foloo, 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 muŋ ne ye a tinna m maŋ a trust? Because President Jammeh, kabiriŋ a ka taa aniŋ UN, AU, ECOWAS, aniŋ, you know, EU, i ye feŋ ne sign, wo loŋ joint declaration o ɲiŋ ti. But i ye a sign ne hani President Jammeh la bagaasoolu te maa la. But wo ye duniyaa siita i ye muŋ bee sign. But ɲiŋ mansakundaa kiliŋo ye wo violate le. Muŋ ne keta jee? Feŋ maŋ ke jee. So niŋ a tara bii ntolu niŋ wo be feŋko, n ko m be kuwolu le sign na muŋ ye a loŋ ko, you know, niŋ President Jammeh la bagaasoo te. So niŋ n taata fo ŋa kuwo bee sign, fo m bee agree ta, n sonta, niŋ a naata koteke, a maŋ naa wo kuwo fulfill. Ntolu be ke la ɲaadii le? M be tara la in a very funny position. Ɲiŋ noŋ nte la loo ti, ɲiŋ noŋ nte la loo dulaa ti, wo le ye a tinna n wulita nuŋ n diyaamuta. Ɲiŋ noŋ nte la loo ti, because i ye a loŋ hadamadiŋo sometimes i ka diyaamu le. Fine, doolu bi jee i be a moyi la ɲaamiŋ, aniŋ ite ye a miŋ ɲaamiŋ, a maŋ ke kiliŋ ti. I don't hate this executive. M maŋ i hate, to be honest with you. A si dooyaa ɲaa wo ɲaa, hani niŋ a tara, you know, kundiŋ noŋ, but i ye a kendemaa ke le. Ali ŋa tooɲaa fo rek. Let us be honest to each other. Hani niŋ a tara a si koleyaa ɲaa wo ɲaa, billahi, wallahi, tallahi, i nene ye kuu kendoo ke le. Anduŋ i la kuu kendoo ɲiŋ nte te a nakiri la muk ila abadan. Hadamadiŋo, ate le ka dadaaroo ke, ate le ka tiiɲaaroo ke. Ate le ka dadaaroo ke, ate le ka tiiɲaaroo ke. So, tuma doo bari nte ɲaa doo ɲaama, m be a je la ko tiiɲaaroo loŋ, doo fanaŋ ɲaa doo ɲaama, a be a je la ko kuu kendoo loŋ. But saayiŋ, niŋ wo bee keta happen ta, fine. Saayiŋ, muŋ ne ɲanta ka ke moolu ti muŋ ye a loŋ ko wolu le ka i lamoyi na keebaalu la?
This is very important. Na moolu muŋ ye a loŋ ko ntolu ka i lamoyi itolu le la. Wala itolu niŋ a tara feŋ wo feŋ muŋ feŋ keta, fo i ye finti naŋ i niŋ moolu ye kacaa. Niŋ a tara kacaa maŋ taama ntolu teema, ŋa a je ko definitely ɲinnu lafita ka ɲiŋ ne ke. Anduŋ n meeta ka ŋunuŋunoo moyi le. After naata ŋa kuwolu ɲiŋ je, a bi naa kaŋ, a be ke kaŋ tooɲaa ti. Woto doolu be a fo la ko, yaara fandu i ka ɲinnu tuumi kuwolu muŋ bee la, woto i be a ke kaŋ ne. Hani i ko i ye kodoo taa Barrow ye le. Doolu bi jee be a fo la yes, because of already ŋa ɲiŋ ŋunuŋunoo muŋ moyi, a si ke noo tooɲaa loŋ. Because nte Jiba Kuloŋ, nte te a tooɲandiyaa la. Because nte a tooɲandiyandi la, because n maŋ a je. A maŋ ke n ɲaa la. Because muŋ ne keta, n maŋ lafi ka n na kaburoo nondi. You understand? So, ɲiŋ noŋ kuwo ti. And then i ye naa Barrow la mansakundaa jiibee. Tooɲaa, waatoo muŋ na i siita kutake, yes, UDP, itolu le be nuŋ ka show ɲiŋ control. But Barrow bota muŋ to, ate bota naŋ UDP le. Ok, then tumandoo baa to Barrow ye a je le ko UDP i be game muŋ play kaŋ, definitely a maŋ a fee, but then he started, you know, whipping them one by one, ka i bondi. Ka i bondi kiliŋ kiliŋ. Yes, which is true. A keta le, ŋa a je le, anduŋ ŋa a seedeyaa le. N kana moo la tooɲaa nakari, comme ka a fo ɲaa, n kana moo la tooɲaa nakari, which is true. Because nte fanaŋ ŋa a loŋ ne ko tooɲaa, a si jawuyaa ɲaa wo ɲaa, Barrow fanaŋ ne fesiyaata UDP ti. That's the reality. My own opinion, right? Barrow, ate le fesiyaata UDP ti. Because niŋ i ye a je ŋa wo fo, ok, UDP, itolu jamaalu bi jee, jamaalu bi jee, ɲiŋ baanendiri baa itolu loŋ. Haasidiyaa kendoo, kumoo diminta daamiŋ, itolu le ka a fo, itolu le ka moolu wuli, itolu le ka wuli ka moolu neŋ, which is very true. I cannot deny that. And then atolu faŋo ye a loŋ ne ko ali te wo deny la noo. Anduŋ wo loŋ kuu sotoriŋo ti. I don't hate Barrow as a person, but definitely nte maŋ a trust baake nak. Because muŋ ne keta, a niŋ ntolu paasita ɲaamiŋ, a niŋ ntolu tambita ɲoo ye ɲaamiŋ, wo le ye a tinna nte maŋ laa a la baake. Hey, niŋ moo ye kurupeɲoo bula i ɲaa kiliŋo kaŋ tac, a ye a haaci koteke, fo i ye a miira i be a so la puru a ye i ɲaa kiliŋo teyi. Fo i fanaŋ ye i faŋ defend, i fanaŋ ye a jiibee, i be loo la daamiŋ puru i ye i faŋ defend. But fanaŋ, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, problem doo fanaŋ bi jee muŋ ye a loŋ ko fanaŋ, na moolu ɲanta ka a fo le nuŋ before m be coalition fo, wo loŋ muŋ ti, wo loŋ IEC la problemoo ti. Because m bee ŋa a je le ko, tooɲaa IEC waatoo muŋ na i naata, Ali Mama Njie daa a ko, ate de President Jammeh la taa wo diyaata ate ye le. And the same man, wo le be loo la fanaŋ ka a je ko, you know, election o ɲanta ka conduct le 2021. I ye a loŋ wo fanaŋ, you know, moolu te trust la Ali Mama Njie la, nte personally fanaŋ nte trust la a la. Haa, because muŋ ne keta, hani niŋ a tara bii fanaŋ, n lafita ali ye i lamoyi niŋ hakkiloo le nak, n lafita ali ye i lamoyi niŋ hakkiloo le, ali ye n na kumoo digest baake. Bii niŋ a tara ŋa karte fayi le, for example, puru ŋa ye winoo dii ntolu la fanaŋ, a be lafi la koleyaa la le, because already muŋ be referee ɲiŋ maŋ ntolu support. Referee ɲiŋ a ye a daa yele le, a ko a maŋ lafi ntolu la. So ite ye a meŋ hani offside a be a fee la goal le. Handball a te a fee la, foul a te a fee la. But ɲiŋ duŋ hani niŋ a tara i ye i daa le taa, wala i ye i buloo le taa, i ye booloo muta, i niŋ a borita fo i dunta jaloo kono, i ye a bula jee, a be goal le fee la. So which means, jee fanaŋ problem doo fanaŋ bi jee le. Problem doo fanaŋ bi jee le nak, because wolu fanaŋ be daamiŋ teŋ, wolu te lafi la ntolu fanaŋ ŋa naa naŋ semboo to. But nte silata daamiŋ, niŋ a tara bii fanaŋ, ntolu la moolu jointa Barrow, Barrow naata moolu fail, m be ke la ɲaadii le? And then fanaŋ, niŋ a tara, for example, lootaŋ faŋo ye le fanaŋ, ŋa a je ko, ok, saayiŋ hani ŋa ɲiŋ domandiŋo muŋ soto, ali ŋa wo maintain baŋ, ŋa a jiibee, puru ŋa n na supporter fanaŋ maintain. Because hani niŋ a taata election o faŋo jiibee, 2021, ama 2016, muŋ happenta. Hani i taata a jiibee, ɲinnu ye moolu daŋ karte muŋ na. I ye moolu daŋ karte muŋ na. Almost m bee be 200,000 plus le. You understand? But itolu ye coalition o le ke, ntolu maŋ coalition o ke. So saayiŋ, ntolu la moolu ŋa muŋ soto, ŋa n na loyal supporter muŋ soto, wala ŋa regional store muŋ ye a loŋ ko ntolu le ŋa jee control. So niŋ ŋa wolu moolu feŋ, ŋa moolu bee ke ɲoo kaŋ, ŋa i kensuŋ ɲoo kaŋ, ŋa a jiibee m be strategy siifaa ɲaadii le landi la ka a je ko, ka moolu kumandi naŋ i ye naa naŋ bokka APRC puru n se karte fayi ka a je ko 2021, you know, ŋa win. But fanaŋ problem doo fanaŋ bi jee le muŋ ye a loŋ ko fanaŋ, wo fanaŋ is a concern that ɲanta ka kacaa le wo fanaŋ na. Please don't judge me. Ali kana n judge wrong. Don't judge me wrong. Okay. Tooɲaa President Jammeh, niŋ a tara a be jaŋ ne, niŋ a tara a be jaŋ ne, Tumandoo baa to a si fesiyaa. Haa. Tumandoo baa to ɲiŋ ŋunu-ŋunu, ɲiŋ diyaamu meseŋo, Ala taa kuwo la, Ala deemaaroo kaŋ, a si ke naa a be baŋ na le. But fanaŋ niŋ a tara ko a ti jaŋ, wo fanaŋ fo strategy doo fanaŋ ye laa muŋ ye a loŋ ko, you know, fo ŋa another moo soto muŋ ye a loŋ ko, ŋa n na candidate soto muŋ ye a loŋ ko, ŋ ɲanta ka ate le push, ŋa a fo gaayi le ɲiŋ de, ɲiŋ ne be ke la ntolu la candidate ti. Ŋa a support, ŋa taa. M maŋ a loŋ fo planoo soto le fo a maŋ soto nak. But tooɲaa, nte buka supporter blame baake, because muŋ ne keta, nene maŋ ke opposition ti. Yes, because ntolu naata mansayaa la straight, nene maŋ ke opposition ti. Saayiŋ, moolu muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke opposition ti, niŋ i ko i ka kuma doo fo a ye muŋ ye a loŋ ko ate maŋ wo understand, definitely that individual a be kamfaa la le. Ate, it will be very difficult puru wo maarii ye wo understand. N lafita hakkilimaalu ye i lamoyi n na baake, you know. I'm not trying to defend anybody here. Just hadamadiŋo, i si kuma fo muŋ ye a loŋ ko siniŋ sooma niŋ i ye i ɲininkaa, i si loo noo i ye a fo koteke. You understand? Wo bee si ke noo. Wo bee si ke noo. But, okay, n ka a moyi doolu la ko President Jammeh aniŋ executive wolu faamata ka diyaamu le. I don't know how true it is anyway. Because n maŋ ke executive ti, nene maŋ dookuwo ke jee, nte be n na dookuwo le ke kaŋ. Tumandoo baa niŋ ŋa time soto, time to time, you know, ŋa diyaamu. Hani meetingolu faŋ, meeting jamaalu faŋo bi jee, nte buka maabee noo, because n na dookuwo la keeɲaa, wo le ye a tinna n buka maabee noo. But niŋ a tara fanaŋ wo le bi jee. Ok, daliiloo muŋ ye a tinna President Jammeh niŋ ɲinnu buka diyaamu, I don't know, wallahu alam. But nte la joŋyaa miiroo to, niŋ i ye karafoo dii moo la, i niŋ a ɲanta ka kacaa le, a diyaata, a kuyaata, fo ali ye kacaa, ali ye ɲoo moyi. A diyaata, a kuyaata, fo kacaa ye ke, ali ye ɲoo moyi. Hani niŋ a tara ali be tara la le, haa, ali si tara salatu ala nabi kaŋ. But fanaŋ niŋ a tara fanaŋ, ali te tara la fanaŋ, wallahu alam. Waaye fo kacaa ye ke, i si a loŋ ko, ok, saayiŋ de, tooɲaa loŋ, ŋa karafoo muŋ dii ɲiŋ na de, ali ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, ali ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, ali ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, a maŋ diyaa n ɲe. Wala ali ye ɲiŋ ne ke, ali ye ɲiŋ ne ke, a diyaata n ɲe le. So saayiŋ, n be ke la ɲaadii le puru ka ɲiŋ ke? Wala puru ka ɲiŋ dulaa suki, wala n be ke la ɲaadii le puru ka ɲiŋ kuwolu ke, wala n be ke la ɲaadii le puru ka ɲiŋ ke. Tumandoo baa to moolu bee si tara kafoo kono, i be a je la ko doolu bi jee i la intention te ke la, i ŋaniyoo be doo le le. Wo bee is politics, a bee si ke noo jee. Because n maŋ tara ka a fo kaari ye be teŋ ne de hani. N ko, i si tara noo kafoo kono, waaye ite ŋaniyoo maŋ tara kafoo ye. Wo bee si ke noo. N maŋ a fo moo bi jee muŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo ti jee de. N lafita le i lamoyi niŋ hakkiloo la baake. So, niŋ a tara wo siifaa fanaŋ happunta, nte la joŋyaa miiroo to, my own opinion, and then please don't judge me wrong. Woto President Jammeh ɲanta ka gaayolu call le, a ye a fo i ye ko, haa, a be daamiŋ teŋ diyaamoo siyaata le. Saayiŋ n lafita le, ŋa ke teŋ, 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 tumandoo baa to, you know, alhamdulillah, kuwolu be beteyaa la. So i be a je la ko wolu fanaŋ, a si ke, wolu fanaŋ be finti la le ka a je ko, President Jammeh ko de ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ, ŋa ke teŋ, puru i ye a je ko 2021 n si ɲiŋ ke noo. 2021 n si ɲiŋ ke noo. So i be a je la ko tumandoo baa to kuwolu ɲiŋ be sooneyaa la le. Haa, woto wo jee fo kacaa ye ke. Niŋ a tara fanaŋ a be ke call, a ye a try fi sabilillah, n be a daani la, a ye a try rek, i ye kacaa, i si a je ko wolu fanaŋ ye naa finti naŋ amma militantolu kaŋ. Nte la jeyoo to a si ke noo fanaŋ, niŋ i ye a je fanaŋ, wolu maŋ kacaa noo, wala President Jammeh maŋ opportunity dii i la puru i niŋ i ye kacaa, a si ke noo feŋ ne sotota. But i ye a loŋ comme i si naa noo koridaa kono, muŋ be kabinetoo kono i te a loŋ na, muŋ be kabinetoo kono nte maŋ a loŋ. Hani koridaa kono faŋ muŋ bi jee faŋ n maŋ a bee faŋo loŋ. A si tuma la muŋ be kabinetoo faŋ kono. Niŋ moo maŋ a fo nde a ye a fo i ye ko, n na kabinetoo be teŋ ne, niŋ i maŋ duŋ a kono, i nene te a loŋ na. Woto ɲiŋ bee mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko, you know, it's a concern. It's a concern. So, wo le ye a tinna diyaamoo buka diyaa. Waati doo bi jee diyaamu, doolu ye kamfaa, doolu ye kontaani. Yeah, it's normal. But ntolu maŋ a ɲini puru ka a fo moolu ɲanta ka moolu press le, wala moolu ɲanta ka, no, no, no. That's not the issue. Niŋ i ye a je moolu kijoo farata, kuwolu muŋ bi taa kaŋ, wo le moolu kijoo fara fanaŋ. Niŋ a tara fanaŋ President Jammeh niŋ ɲinnu buka diyaamu, tumandoo baa to wolu fanaŋ maŋ a loŋ i la fate be loo, i be daamiŋ muta la i maŋ a loŋ. Tumandoo baa to i be daamiŋ muta la i maŋ a loŋ. So tuma itolu fanaŋ i la joŋyaa miiroo to i si a fo noo, ok, baawo kay President Jammeh niŋ itolu buka diyaamu. Ok, saayiŋ n be ke la ɲaadii le? Ok, saayiŋ ŋa a jiibee jumaa le be ke la moolu la interest, muŋ ne be ke la Babili Mansa la APRC la interest. Ŋa duŋ wo kono, ka a je ko ka kuwolu push a ye taa. APRC, Babili Mansa, Gambia la interest, wo le gena kummaata a bee ti.
But bii, Barrow la mansakundaa, ŋa a korosi ɲaamiŋ, already kuu jamaa le dunta ɲoo kono. Because niŋ a tara bii n ko n ka Barrow le sembentuyaa. But i be a je la ko Barrow niŋ a ye kuu jamaa le sign a niŋ Senegal teema. Kodi niŋ ntolu naata naŋ jointa Barrow kaŋ, ali ye a miira le ko a ye agreement o muŋ sign with Senegal, a be a bondi la fo a be a tu la jee le baŋ? Wo fanaŋ is a concern. Wo fanaŋ kuu le mu ye a loŋ ko fo ŋa sii ŋa kuwo miira. Because ɲinnu black and white i maŋ a respect. Because the President Jammeh niŋ i ye a sign jee i maŋ a respect. The 3 years niŋ jiita niŋ feŋ keta m be a respect la, wo bee i maŋ respect. And then a faŋo ko niŋ a tara i be mansayaa ɲini kaŋ, i si feŋ wo feŋ fo, a diyaata ite ɲaamiŋ, then from there niŋ i ye a soto, then muŋ diyaata ite ye i si a ke. I ye a loŋ wo kumoo kidi kesoo loŋ. Niŋ a kanata, a kanata le. And obviously, nte niŋ moo wo moo ye wo fo n ye, hani niŋ n bi taa kaŋ, n te taa niŋ sisoo la, n be ɲaŋ keleŋ na le. Because siniŋ sooma niŋ i buusuta n koto, n si a loŋ n be loo la daamiŋ. Woto ntolu APRC, ŋa a miira ko ɲiŋ noŋ problème o ti. But ntolu fanaŋ still now, chance o bi jee le ka n na kuwolu ɲiŋ dadaa. Because kari dantaŋ ne bi jee. Though it will be very difficult. Niŋ kodoo maŋ soto ka a be dimi la baake le. And then opposition yaa fo ŋa haaɲi a la. Yes, fo ŋa haaɲi a la. UDP tarata jaŋ ne sanji 22 i be opposition, i maŋ bataa. Doyi bi jaŋ ne sanji jelu. So ntolu fanaŋ sanji 5 loŋ ko n bataata le. N maŋ ɲaŋ na ka bataa. Ali ŋa a kata rek. Ali ŋa a push. Ala niŋ sabarilaa loŋ. Wo le na Ala be n na kunkoo ye. Tooɲaa, diyaa keta daa wo daa fo seytaanoo ye duŋ jee, a ye kuwolu bee dundi ɲoo kono. Wallahi, sometimes I don't blame anybody. I just blame Satan. Seytaanoo le ka ɲiŋ baaroo bee ke. Yesterday it was nice. Everybody was praising each other. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. I want to see that love back in the APRC. N lafita le ka moolu je, moolu bee niyo ye tenkuŋ. Nte diinoo niŋ sawoo, ka a je militanoo bee niyo ye tenkuŋ, moolu bee ye tara happyriŋ, moolu bee ye tara kontaandiŋ. Ɲiŋ noŋ nte ŋaniyoo ti, ɲiŋ noŋ nte la feŋko, but nte maŋ naa pour ka a je ko ka APRC destroy. Wo maŋ ke nte la agenda ti, anduŋ a nene te ke la nte la agenda ti. Because waatoo muŋ na a be diyaariŋ APRC, nte maŋ tara nuŋ jee, atolu moo maŋ loŋ. Moo maŋ loŋ. But waatoo muŋ na a kuyaata, n ko, look, I will sacrifice ka a je ko, you know, APRC ye naa back to the TOP, because muŋ ne keta, itolu le ye a ke kunuŋ, Gambianolu ye a je. And then we can still do it. Because muŋ ne keta, we have veteran politician. We have people muŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, give them wisdom. They can talk, they can sensitize people. So energy ŋa muŋ soto nuŋ kunuŋ, ali ŋa try ŋa wo energy inject youth bala, ŋa inject moolu bala. Let us go house to house and then, you know, we campaign. We talk to them. Doolu bi jee tooɲaa de, i be fence le santo. So i maŋ a loŋ itelu be jump la daamiŋ. But with APRC, we can do it. N kana bataa. Then n na keebaa fanaŋ, niŋ i kacaata tumandoo baato, i si finti naŋ ka a fo moolu ye ko, ntolu de ŋa ɲiŋ ne muta. Atolu ye a ke ɲaadii le? Hani a tara i maŋ moo, but at least ntolu miŋ ye a loŋ ko ntolu le ka diyaamu, i ye moolu kumandi, niŋ i ye sii ŋa kacaa, wallahi tumandoo baato n be ɲoo moyi la. Then niŋ ŋa a je ko definitely ɲiŋ a be daamiŋ to a beteyaata ntolu te, in case ɲiŋ noŋ plan A ti. Ok, a maŋ work. Ok, ɲiŋ ne be ke la plan B ti. In case niŋ plan A failta, ŋa B taa wala ŋa C taa. Then i be a je la ko n be loo la daamiŋ, a be ke la tunkuŋo le ti, wala a be ke la dulaa le ti muŋ ye a loŋ ko a be ke la dulaa muŋ ye a loŋ ko a be bambandiŋ anduŋ a be beteyaariŋ, i be a je la ko siniŋ sooma wo bee be ke la ntolu bee la interest. Because ntolu bee ŋaniyoo bee pour ka a je ko APRC Gambia, Babili Mansa, alhamdulillah. A bee tara tak tak, ɲiŋ noŋ ntolu la ŋaniyoo ti. Waaye fanaŋ, naafikoolu fanaŋ a buka baayi society kono. Moo tiiɲaalaalu fanaŋ buka baayi society kono. Wo fo ŋa wo taa, because muŋ ne keta, m bee ye, ntolu bee, ntolu bee maŋ wuluu dulaa kiliŋ, anduŋ kuluu ɲaa fanaŋ te ke la kiliŋo ti. Kuluu ɲiŋ maŋ ke, a maŋ ke kiliŋo ti. So fo ŋa muɲa ɲoo ye. Fo ŋa soŋ ŋa laa ɲoo ye. Kuwo le taa a ye diyaa. Waaye fanaŋ fo kacaa fanaŋ ye ke n dammaŋolu teema, a si diyaa. Because wo le ye a tinna Aki Jafaroo warata n ma. A warata, because n maŋ understand, no. Because it was too much on me. So, Babili Mansa, ntolu fanaŋ be daani la. Fi sabilillah. Ala ye ite le ke nuŋ ɲaatonkoo ti, a ye i bondi jaŋ. Anduŋ a ye i bondi jaŋ muŋ na, daliiloo ɲiŋ, alhamdulillah. Hani saayiŋ m be Ala tentu la a la. Because tumandoo baato niŋ i maŋ finti i te a loŋ na muŋ be keriŋ. Niŋ i siita nuŋ teŋ i lafita ka muŋ achieve, i te a achieve la noo, because muŋ ne keta, i jawoolu be sooraŋ na. Tooɲaa kunuŋ, a si ke noo doolu bi jee muŋ ye a loŋ ko i lafita nuŋ pour i ye taa.
Waaye kabiriŋ i taata, i naata a je ko ye a loŋ ntolu ka daamiŋ ŋaaba jente, i loo ŋa naa muruŋ naŋ. Wolu bee ali naa muruŋ naŋ. Wallahi, Gambia bee mu green ne ti. A be beteyaa la le. Baawo Ala ko, a maŋ feŋ laa joŋ kaŋ muŋ ye a loŋ ko a maŋ a antal. Wala la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. So, niŋ a tara wo pressure ɲiŋ Ala ye wo laa, wala a ye i test le. Alhamdulillah. Hani saayiŋ m be wo Ala Maarii Mansa Tallaa, m be a tentu la, m be a jayi kaŋ, wo testoo a ye muŋ dii la. Puru n se kuwo tenteŋ noo, ŋa kuwolu n se a loŋ m be next time niŋ n naata naŋ semboo to, m be n siŋo laa la daamiŋ ŋa a loŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko i mu sabarilaa le ti. Anduŋ i mu muɲalaa le ti. Tooɲaa a demita le. I ye muŋ ke i la, i ye muŋ ke APRC la, niŋ i ye a ke political party la, a be faa la le dak. But Ala taa koolaa, you know, duwaalu niŋ sadaa jaaboolu, alhamdulillahi rabbil alamin. Hani saayiŋ m be Ala tentu la wo la. Waaye fanaŋ Barrow m be a yaamari la muŋ na, i ka muŋ ke teŋ, wo will not gonna favor you in future. Because one good turn deserve another. Niŋ i ye kuu kendoo ke rek, i si a expect ko kuu kendoo le be tara la jee. Ntolu moo fiŋolu maŋ ɲaŋ na ka ke ntolu dammaŋolu jawoo ti. Ntolu ɲanta ka loo n faŋo le, ŋa a je ko ŋa n na moolu kendoolu faasaa. But niŋ n ko m be n na moolu kendoolu bee fayi la exile, at the end of the day, muŋ ne bi naa ke la? Hani moolu muŋ ye a loŋ ko bii wolu le ka ali maakoyi, wolu le ka kodoo dii moolu la. At the end of the day, i be a fo la ali tooleelu jiibee, moo kendoolu soto le, i fele i ka i bayi i la saatee faŋo kono, wala i ka a fo i ye finti i la saatee kono, because muŋ ne keta? Tubaaboo la interest. Jamaa jamaa siifaa ka ke wo le ɲaama. Wo le ye a tinna fo m bee ŋa ke sabarilaa ti, fo m bee ŋa ke muɲalaa ti. Tooɲaa maŋ diyaa, but let us be patient. Ŋa muɲa ɲoo ye, ŋa hakoo boyi ɲoo ye. Kuwolu muŋ keta, a dimita, a diyaata, but let us forget and then forgive each other and then ŋa reconcile, ŋa a je ko ŋa APRC londi a moo fula siŋo la. Ɲiŋ noŋ nte la advice ti. A koleyaata, a diyaata. Kaari teŋ, kaari teŋ, kaari teŋ. Ali ŋa sii baŋ, niŋ kaari ɲoolu bee ŋa sii ŋa kacaa baŋ. Billahi m be ɲoo je la le. No matter what, we'll see. M be kacaa la, a be diyaa la. Waaye fanaŋ moo wo moo fanaŋ ye ŋaniyoo soto muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, ka a je ko i be moolu tiɲaa la, wala i be patiyolu tiɲaa la. Alamaa Maarii Mansa Tallaa ye wo ŋaniyoo kuu, a ye a ke kuu kendoo ti, a ye hikima ke jee, wallahi fo a Maarii ye tooɲaa je, fo m bee ŋa tara ɲoo kaŋ. Wo le ka saatee samba, wo le ka patii samba, wo le ka association o samba, wo le ka groupe o samba. Anything niŋ kambeŋo keta rek, alhamdulillahi rabbil alamin, a ka diyaa le. I be a je ko ali ye feŋ wo feŋ ŋaaba, Ala la deemaaroo kaŋ a be ke la. President Jammeh de tooɲaa Ala le be a la keloo ke kaŋ a ye. Kuma ti jee maŋ muŋ fo a ye. A ye ke teŋ na, ke teŋ na, ke teŋ na, ke teŋ na. Alhamdulillah. Anduŋ moolu muŋ ye a loŋ ko wolu le ka wo kumoo fo a ye kaŋ, bii Ala naata wolu maarii faŋolu le tenkereŋ. Woto wo le naŋ duniyaa fo ŋa hakkiloo tu ɲoo ye, duniyaa fo ŋa jii ɲoo ye. Woto m be Gambiyanolu bee daani la ko ŋa hakkoo boyi ɲoo ye. Nte lafita ɲiŋ ne la, moolu bee ye ke kiliŋ ti. Waaye ka ɲoo buŋ jana, ka ɲoo, you know, definitely it's not nice like that anyway. So, ali si hakkoo boyi n ɲe, diyaamoo maŋ diyaa. M maŋ wuli ka a je ko ka moo defend wala ka moo destroy. No. Wallahi billahi tallahi, wo maŋ ke nte ŋaniyoo ti. Anduŋ niŋ a tara wo loŋ ŋaniyoo ti, Alamaa Ala kana n jendi aljana la. But I love to see people, you know, together. Bee ŋa tara ɲoo kaŋ, bee ŋa tara ka jele, bee ŋa tara kayiroo kono. Wo le ka nte niyo faŋo diyaandi. Hani koridaa kono faŋ, niŋ ŋa a je difference sotota jee, nte personally m buka kontaani. Because n ka futii le. Niŋ ɲiŋ be siiriŋ, ɲiŋ doo be siiriŋ, ɲiŋ doo be siiriŋ, ɲiŋ doo be siiriŋ. A ka nte niyo faŋo kuyaa le. A ka n fitii baake le. Woto m be ali muumee laani la, bee ŋa ke kiliŋo ti, bee ŋa sii ŋa kacaa, tuma doo batu m be ɲoo je la le, wallahi a te bayi la. But niŋ kayiroo fanaŋ ka ɲaatiliŋ naŋ dulaa fanaŋ to, wallahi a diyaamoo buka siyaa, a diyaamoo ka siyaa baake le. Fo diyaamoo ye siyaa, fo a ye duu, labaŋo faŋ kurupeɲoo le tii. Niŋ Maarii Mansa Tallaa maŋ deemaaroo faŋ ke jee. Sometimes a ka ke wo le ɲaama. But niŋ i naata a bee jiibee, ntolu bee ŋaniya kiliŋ. APRC, Babili Mansa, the interest of the country. Wo le ntolu bee loo. Ɲiŋ noŋ ntolu bee ŋaniyoo ti. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Gambia diŋ kendoolu bee ɲiŋ faŋo le be ke la i faŋo ŋaniyoo ti ka a je ko a ye beteyaa. Gambia la interest first. Comme President Jammeh ka a ke le, feŋ wo feŋ niŋ Gambia la interest ti jee, ate daa ti jee. Woto ɲiŋ ne ɲanta ka ke ntolu bee la kuwolu ti, ama bee ŋaniyoo ti. Ŋa hakkoo boyi ɲoo ye, ŋa ɲoo tiiɲaa bula. Yaa, ali si hakkoo boyi n ɲe baake. M baadiŋ Gambiyanolu, aniŋ moo wo moo muŋ ye a loŋ ko a ka i lamoyi jiibee ko, wala moo wo moo muŋ ye a loŋ ko a be i lamoyi la ɲiŋ audio la. Ali si hakkoo boyi, n si hakkoo boyi ɲoo ye baake.
Hadamayaa mu hadamayaa doroŋ ne ti. Anduŋ moo te jee muŋ ye a loŋ ko a perfecta le. Moo wo moo ko a perfecta le, i be kuma kenseŋ fo la. Wallahi alazim. Woto, ɲiŋ na kumoo be daŋ na jaŋ ne. M be a fo la le ko niŋ hakkiliŋ boyita moo wo moo kaŋ, i si hakkoo boyi n ye. Niŋ a tara fanaŋ ŋa kumoolu fo le muŋ ye a loŋ ko, you know, kuma hakkilimaalu loŋ. Ali si a loŋ ko a bota Ala subhanahu wa taala le yaa. M be a fo la ali muumee le ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
FM 105.7, kàddu bi di jógee ko fii ci Pipeline. Yéen a ngi déglu jotaay bi Tuesday bu jot wala talaata bu jot, 6 waxtu yi jàpp 8 waxtu yi ci ngoon. Mame Demba ak Gaye Njoro di leen fi toogal rek. Wax naa leen ne léeg-léeg nag dinañ am ay guest yoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci li ñuy def, wala dañuy yëngu ci politique bi, wala ay activiste lañ, wala dañuy yëngu ci lu doxal réew mi. Tey nag ñu am fi politicien Dudu Dia bu APRC, ñuy waxtaan ak moom ci réew mi, ni mu nekk di demee, problème yi fi am ci jamono voters card registration bi. Comme ni ma leen ko dee waxee every day rek, su fekkee ne bu ñuy register voters card yi wala ut voters card la ñuy reyante, kon su élection bi jotee naka la ñuy def? Parce que coow li bari na, wax ji bari na, problème yi bari na, ñu gis ne yu baree baree bari, te dara xewagul. Kon suñ demee ba egga ci cappaandaw ga, naka la ñuy def? Barki démb Njaay, gis nga li xew Manduwaar, gis nga lu xew Kanilai, problème yi bare bare, te nekkul si gox goxaat yooyu ak yeneen gox. Esew fii sax yooyu xewoon na fa, because ñu bari, comme ni nga ko doon waxee sànq, ñu bari dañuy jógee ko Barra dem uti ji voters card Esew, ñu ne la doo waaf. Problème bi jóg. Mu doon li nga xamante ne mu ngi indi problème yu bare bare ci dëkk bi. Wax naa leen ne képp ku dem ba nga xamante ne am nga alkaalo's attestation, wala am nga ID card, am nga birth certificate, am nga passport, am nga right pour am voters card. Loolu kay léegi ñoom suñu buggee correction sa citizenship, dinañ dem laajte alkaalo bu la jox attestation bi, wala foo jëlee kayit bi ñu lijjanti loolu, lu def affaire si yoon. Waaye yow tant que produce nga yooyu rek, yow mun ngaa am voters card. Kon coow li jaru ko si. Ba léegi ñu gis ne Sunday bii nii lay am lii bi di jeex. Voters card registration bi di jeex. After loolu, ban step ngeen am? Ba pare, ban step ngeen a jël si politique bi? Coow li bari na seen side. APRC dañ bëgg a collaborer ak Barrow. Yàggoon nañ leen ko fee wax. Coow li bari, ngeen génn ngeen ne loolu amut. Bi tamit, te lu ñëpp wax nag du de foog noonu ne loolu su yàggee dëgg la moo nekk. Parce que nuñ gisee seen direction yi, yéen a ngi farle Barrow torop. APRC jox ngeen Barrow bopp lool. Gaa yi ñoo ne moto yeeg xaalis bi, jox nañ leen ko ci pet. Waaw. Nit yaa ko waxuma ko de man.
Waaw, dangay jottali kàddu rek.
Damaa jottali lu askan bi wax. Ne yéen a ngeen négocier, su ko defee pour ngeen mun a join ak Barrow ci 2021 elections yi ñëw nii. Coow li bari lool, ba pare ñu bari ne APRC tas na, parce que ñenn si yéen dañ leen jënd already. Dañ leen jënd already. Ñooñu ñu ngi féetoo Barrow ba nit yi xam nañ ne ñooñu Barrow lañ féetoo. Yow loolu lan nga siy tontu?
Jërëjëf Ngey Ñooro, loolu dinaa sawar torop, am mbégte tontu ci. Tibbee ko démba, APRC NPP am na, man maay faral di gën a wax ne loolu amut. Dama dee wax saa yu nekk, yal na ma Yàlla musal ci wax lu dul dëgg.
Te ñu ne sax si yow yaa ko wax.
Waaw, gis naa ko ci Facebook bi, ku ko fa post. Mu ne mu ngi amee audio, maa ngi ko challenge na génnee audio bi mu share ko. Nit ki, man awma dara lu ma nuba, kenn fayuma weer bu dee te kenn moomuma. Ma doon doomi réew, kenn ëppalewuma fi dara. Li ma gis mooy réew mi, te kenn mënuma tere liggéey. Waxuma lu ma liggéey dina sotti, waaye man réew mi laa gis, bokka ci réew mi, te kenn mënuma tere liggéey ko. Fu ma neex bokka nag, waaye man APRC laa, loolu nëbbuwuma ci. Fu nekk dama ko fesal te ñëpp foofu lañ ma xamee. Depuis ñu gis ma feeñ yëngatu ci politique. Jënda nit ci politique, loolu amut. Nit dafa bokk ci parti, mu neex ko mu bàyyi parti dem feneen. Ku nekk moom boppam. Fayuñ fi kenn weer bu dee, amul benn loi bu wax ne soo bokkee ci parti doo dem fenn. APRC ñi ko jiite nekk fa, ñoom ñëpp ba tey ñu ngi APRC, ñu ni neen xamante ne ñu ngi waxtaan. Ñi ci biti nag ñooy njortu ne nit day dem.
Ku war a dem nag, kan moo ko mën a teree dem? Suñ fa tolloo dina leer. Loolu ñu war koo bàyyi xel bu baax. Barrow jox nañu xaalis ak moto. Ñu ne suñ ko jotee, ñun ñooy génn waxal ko suñ bopp. Amuñ luñ cee nëbbu. Dudu Jah moomu ko, Fabakary Tombong Jatta moomu ko, Amul Ñaasi moomu ko, Yankuba Colley moomu ko, parti baa ko moom. Bés buñ ko jotee.
Waaye yéen bëgg ngeen négociation seen diggante Barrow?
Mu ngee dem, ñu ngee négocier. Ñun dafa am sarta yuñ teg ak lu ñoo laaj.
Yan sarta ngeen teg ak li ngeen
Dañ nangu suñ ay moto, dañ nangu suñ ay moto, jël suñ xaalis. Ñu ne Janneh Commission dafa gestu fuñ ko amee ak naka lañ ko moomee. Mu pare liggéeyam, waxul ñu ci dara. Am nañ sañ-sañ laaj suñ alal.
Waaye moto yi ñu ngi doon wax ne jaay nañ, am na yuñ si jaay ak yooyu, soo léegi naka lañ leen koy delloo?
Moto daal lañ jël, ñun moto la ñoo laaj. Ak lu ñu munti jox. Liñ jëloon kay gisatuñ ko. Lu doonoon yoon, suñ ko jëlee teg ko benn place, ñu seet. Su dee nguur bi gis nañ ne moomuñ ko, ñu jël. Suñ ko moomee, ñu delloo ñu ko. Waaye ana moto yi? Loolu doo wax Barrow moom rek, coalition bi ñëpp seen liggéey la. Ñi dem ba ci digg sa génn ci seen liggéey la, ñoom ñëpp. Doo ko en benn nit moo jiite réew mi, waaye ñoom ñëpp ci lañ bokka. Te buñ ko doon def, kenn ci ñoom daaxu ko, kenn ci ñoom génnut wax. Noppi nag ak waawa yem. Kon ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ñun suñ alal la ñoo laaj. Te suñ parti ñoo ko moom, sañ na ñoo bokk ak ku ñu neex. Suñ fa tolloo nag, ñun moomuñ nit ñi. Suñ jàkkoore ci dara, kuy dem dem, kuy toog toog, ku nekk benn karta nga am.
Hello. Maaleykum salaam. Waaw.
Naam. Waaw. Dégguma foofu.
Man sax dégguma, waaye loo ci jot a dégg?
Waaw, lim njëkk a laajte, mu ne man maa wax ne former président bi dina ñëw register balaa register bi di jeex. Xëj na wax bi la déggul. Olof ne wax neex na. Waaw, Olof ne wax neex na, dégg ko moo daxa. Interview bu ma defoon la si Star FM. Daf ma laaj kañ la moo ñëw, ma ne ko ci moom la des. Mu ne ma ndax am naa yaakaar ne dina ñëw, parce que su binduwul am karta munta taxaw. Ma ne ko registration bi mu ngi on, mun naa am mu ñëw bala moo jeex. Yaakaar, gom-gom boobu lañ am. Su amut nag ñu xam ne du ñëw. Waxuma ne dafa ñëw ut karta, laaj la, man ma woon ni ma ko gisee. Waaw. Li ma wax la rek, jeexagul. Fii ba bala moo jeex, mun naa ñëw. Li ma gëm la ak suma gis-gis. Waaw, li ma gëm la ak suma gis-gis, kenn du ma ci mun a dindi. Ñaareel bi, mu ngi doon wax ci benn audio bu génna, waaye laaj bi dafa desee leer. Xaw ma ban audio la moo wax. Su dee audio King Sport la, déglu naa ko tey, muy def ay tuuma yu rëy ne démba King Sport nekk America, waaw, bu UDP, daf dee génne audio di bokka bokkalu APRC ne daf ñoo jéem a xelal, di jéem a ut ay pexe nu moo jéemee naxaate, ne Rambo Jatta ak benn jigéen si executive bi la bokka, daf dee def kaala. Dañ amoon meeting, dem nañ gis Barrow ak 13 political parties, ñëpp ñu ne dañoo back Barrow. Am na kayit yuñ sign wone ne APRC dina back Barrow. Nañ ragal Yàlla te ñu moytu fen. Rambo first deputy party leader la, amul doole pour sign dara ci parti bi. Ñun duñ dogal dara lu dul executive bi dañoo toog waxtaan ñu d'accord ci. Waaye ñun APRC lañ yeb di génnee audio naan dañoo advice, di ñu xelal. Doo gis ñu def ko benn parti, ñooñu dina leen saaga ba dugga seen tubéy.
APRC bu joinee Barrow.
Ñoom duñ am dara, coow li foofu la, te fa laa doon jëm ci, moo tax ma ne suñ parti la, ñoo ko moom. Ku ñu neex la ñoo bokkal, ku ne benn karta nga yor de.
Yéen right now nii, yéen right now nii, yow ma, parce que yaa ngi toog APRC, du ma ko wax kenn. Man lu ma bëgg a laajte, yéen right now nii, ndax bëgg ngeen a join ak Barrow? Parce que soo leen demee ba war a négocier kat, man moom suma xel lu ma jox right now nii moom, because depuis buñ commencé di wax ne APRC dafa bëgg a join ak Barrow, APRC dafa bëgg a coalition ak Barrow, ba pare ñu bari ñu ngi leen a approach.
Waaye nangu leen, waaye gis naa ne daal yéen a ngi interest ci Barrow. Lu tax loolu?
Li ma wax ci gannaaw mooy lebuñ Barrow, ñaanuñ ko. Suñ alal la ñoo laaj. Luñ gëm ñun, parti bi moo ko moom ci moto ak xaalis. Duñ dem toog ak GDC ñu laaj leen moto ak xaalis, nekkuñ ci nguur te jëluñ ko. Barrow jiite réew mi. Lépp lu xew moo nekk ci boppa bi. Santaane ko, santaane ko, si nguuram la xewee. Ku dem kër jàmbur nag am lépp loo faa wax, borom kër bi ngay giseel, même ku la tooñ demal ci borom kër gi wax ko ko. Lii moo tax ñuy jëflante ak Barrow. Te 2017 la waxtaan yooyu commencé woon. NPP juddu wutoon, NPP daaw rek la juddu. Kon buñ toog ba tey ñu jël waxtaan boobu ne NPP moo tax, loolu amul. NPP dafa am luñ bugga bokk ak ñun liggéey. Te du ñun kese de, ak yeneen parti ñoom ñu ngi koo dox. Ñoo toog ci toogu, ñu leen dooleel la ñoo ut pour ñu mun a am mandat. Ku toog ci toogu nag bokk ak moom liggéey, doo ko ne wàccal ma toog, loolu amul fenn. Waaye soo bokkee ak beneen parti, yeneen parti ñu ngi ñëw ci ñun, ñun ñoo leen ëppa mbooloo, ñoom ñu ne ñoom ñooy jiite. Foofu moo xaw a métti.
Waaye yéen nangu ngeen join ak parti, waaye yéen yéen ay jiite.
Ñun ñooy jiite, ñun suñ nit ñi loolu lañ wax.
Soo leen liggéeyee ak Barrow nag, yéen da ngeen bëgg a yéen ngeen jiite.
Moo tax ma ne la ku toog ci toogu doo ko ne jógal ma toog.
Moo ma jaaxal.
Doo ko ne jógal nga toog. Su dee ku toog ba pare, ñun bootu lañ mun. Waaye keneen moo ñëw ci ñun pour ñu waxtaan, ñun ñu ne ñun ñooy jiite.
Léegi yéen négociation bi fu mu toll nii, jotagu leen dara, jotagu leen xaalis, jotagu leen moto. Because nit yi wax nañ already ne jot ngeen xaalis, jot ngeen moto.
Ah, man gisuma xaalis.
Ok.
Moto, li ma ci yëg mooy mu ngi ci yoon. Moo tax ma ne liñ jot, borom dëj bi mun naa jooy dëjam, kenn duñu ko waxal. Man moom ma ko, keneen moomu ko, parti baa ko moom. Li parti bi moom nag duñ ko mun a nëbba. Dañoo génn wax ko.
Yéen soo leen jotee moto yi, yi ngeen a request yëpp su jotee, soo leen ko jotee, da ngeen a coalition ak Barrow.
Ñu doog a toog waxtaan.
Affaire coalition.
Waaw, ñu seet ndax dinañ d'accord wala déedéet. Waaye ñun tam parti lañ, xanaa ñun bëgguñ dara.
Right now nii, yéen da ngeen bëgg a use opportunity bi, because yéen a ngi am mbooloo comme ni ngeen ko waxee, yéen am ngeen mbooloo.
Loolu kenn mënu koo weddi.
Loolu moo xar ma waxee.
Kenn mënu koo weddi.
Da ngeen bëgg a use opportunity boobu noonu, because Barrow fi mu nekk nii mu ngi xala see, ndaxte affaire saa ngi xalataan, UDP yaa ngi sa corner ba, GDC yaa ngi fa, doy yaa ngi fa, yeneen. Pare léegi am nañ almost nine political party, am 18 political parties.
18,
Ñu ngi ko am si réew mi. Waaye man dama ne political party yi coow yaa fi bari yu taxaw ni yëpp, ñun ñëpp xam nañ naka la fa demee. At the end of the day, coalition la ñoo def, xam nga dañu ñoo nekk ci gannaaw Barrow, xam nga ñi dañoo nekk ci gannaaw UDP, wala ñii dañoo def ak naka APRC. Waaye ak lu mu ci munti doon rek, APRC moom yéen right now nii yéen féere ngeen teg seen bopp.
Ñun teguñ fa suñ bët de, ñun demuñ, ñoom ñoo ñëw. Déet, ñoom ñoo ñëw.
Ñoom ñoo ñëw si yéen, waaye yéen wala yéen a dem négocier.
Ñun suñ fa tegoon suñ bët dañoo dem fekki leen. Ñoom ñoo ñëw wone seen buga buga. Ñun tam dañ bugga dara. Moo tax ma ne xanaa ñun bugguñ dara. Parti yëpp luñ bugga ñu ne ñu yéen APRC toog leen xaar ñu. Ñun ñu dem laaj toogu bi, ñun ñoo ne back to State House. Ñun kenn ñu dem wala ñu bokk ak ñeneen dem. Dañoo dem de.
Yéen tamit 22 years doyul.
Mu réew mi lañ wax. Réew mi ñun ñëpp a ko bokka.
At least ñu mos si toogu.
Terewuñ ko kenn, yi fi du mbiri mos, yi fi liggéeyal réew la. Am na ñoo xam ne dañ gëm ne jox leen ma réew mi 10 at ma wàcca, loo ci nar? Man am na ñoo xam ne ci parti lañ nekk, toog ak ñoom waxtaan.
Waxoon na fi 3 years.
Waaw, loolu Barrow la. Ma ne la ñun toog nañ ak parti, man maa ko dox. Ma ne ko, déedéet, ma ñëw rek. Ma ñëw, ma ne ko, da ngeen a toog 5 at, soo leen randoo beneen 5 at keneen toog. Mu ne déedéet, moom 10 at la bugga, man ci laa ci pare.
First 10 years yi boobu ban parti la? UDP?
Bëgguma tudda parti.
Tuddal parti.
Waaye du UDP.
GDC la. Kon GDC la.
Duma tudda turi parti. Dama yëgle rek pour nit ñi xam ne ñeneen ñi seen boppa moo leen tax a jóg.
Kon li ma bëgg a laajte mooy gars yi liñ toog di ŋàññi APRC yëpp, ñu ngi dox ak APRC si ron daal, noonu lañ ko mën a, parce que Barrow mu ngi dox ak APRC si ron. Loolu moom leer na askan wi.
Du moom kenn de, te du APRC rek. Yàlla dafa def ma bokka fu political party yëpp di daje. Naam.
Hello.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Ñu ngi laa fay.
Ñu ngi laa fay, Bàcc.
Yow tam bañ nga insister rek, bañ a bàyyi koo bi rek. Ma ne nga insister Rek bañ a bàyyi call bi.
Géñoro, bàyyil tooñ.
Ah, Baj, yow APRC nga?
Waaw, waaw.
Lii tax Baj.
Baj ñoo far.
Ten miss call. Jërëjëf. Lii la tax Baj maa ngi liggéey rek, Baj a ngi call. Ah, lii laa xamutoon.
Géñoro, bàyyil tooñ.
Maa ngi jégalu bu baax Baj. Waaye xaw ma ko woon. Gis naa rek maa ngi ko di def muy call. Di call rek.
Baj ñoo far.
Di call.
Te lu am solo la de, waaw.
Mu ne parti bu ñëw ak jàmm rek.
Waaw.
Foog naa ne jàmm jooju ñun sax si la ñuy dugg si. Ndaxte leer na ne léegi APR naka la. Waxtu bi jot nañu. Ko mun a wax.
Waaw, dina metti.
Waaw. Waaye gars yi dañ koy wane di. Ah, gars yi niñ ko wane nii, lu tax duñ ko wax? Ah. Non, damaa tooñ rek, damaa tooñ rek, oustaz, damaa tooñ rek. Bul tax gars yi dal suma kaw de.
Naam. Way dëgg. Jërëjëf, jërëjëf yaay ma.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la, kon nag bokk ci la arab ba wax ne, laysa al-fata man yaqulu kaana abi, walakin al-fata man yaqulu hakaza. Kon Mamadou dina lay noppi. Di nga kàddu ba waxoon kan wax ci biir wax ja ba ko laajee fële. Ci ñi tabax ci kaw yoon yeeg yooyu.
Dégg naa ko. Dégg naa ko de.
La darra wala dirara.
Kenn tamit bul loraate. Ah, non, si ni ma ko déggee rek laa ko mën. Waaye hadis boobu du lu bees si man, oustaz, yow xam nga loolu sax. Waaw, waaye yow xam nga ne loolu du lu bees si man. Waaw. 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 Dëgg la.
Amiin, amiin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Caller yaa ngi si line bi, but comme ni ma ko waxee rek, ñu bàyyi ko mu wax benn lu ndaw rek. Su ko defee ngir ñu am njëriñu li tax ñu invite ko fii nii, parce que dañ bugg a leeral yu bare bare bari. Caller bi nekk si line bi mu ngi insist rek, waaye maa ngi jéggalu rek. Nga may ñu rek, su ko defee nga dugaat. Paa yi sa fans lañ de.
Waaw, ñoom ñooy kilifa yi, ñun si ñoom la ñoo taataanee.
Paa yi daal, mooy loolu. Gars yi sax sa fans lañ, wax dëgg Yàlla. Because koo wax ne Dudu Jah laay am, dañ la di appreciate, mu doon li nga xamante ne war nga koo sante Yàlla. Ndaxte nit moom moo tax dëggu dafa am solo loolu. Nit loo ko mënta waxal rek, bañ ko waxal ko jikkoom, ni ko waxal ko te ñëpp Gambia bi yëpp seede nañ ne dëggu la. Seen problème bi mooy ñeneen ñi, seen problème mooy lu tax nga nekk APRC. Ñeneen ñi moom loolu mooy seen problème.
Dañ ma ko dee laaj sax, waaw, léegi-léegi ñu wax ma ko.
Ma ne leen ndax kenn ku nekk am nga right pour nekk fu la neex.
Wallaay, wallaay, te fa laa musa nekk tam.
Mu ngi noonu. Waaw. Su ko defee ñu bàyyi la fi nga taxawoon rek, am na solo lool.
Waaw, ñu ngi doon junju ci wàllu njiit, ba ma wax ne IEC yaa ngi doon laaj ndax ñoom dañ independent. Foofu dafa am solo.
Ñu bari depuis seen jamono. Waaw. Lañ wax ne IEC independent.
Dañ leen daan joxoñ baaraam.
Dañ leen daan joxoñ borom tuumaal ne IEC mosuñoo independent.
Waaw, wàllu independent man gis naa ko ci ñoom, waaye staff yuñ am munta def liggéey bi yépp. Suñ tooloo ci lu mel ni registration ak election, dañ dee hire ay nit. Te ñoom dañ dee jéem seen kéemtalaay kàttan. Su ma fa demoon ñu ne, "Ah, Dudu Jah APRC la," duñ ma jël. Parce que bugguñ ku féetee politique ñu jox ko yenn liggéey ngay xañ ñeneen, waaye munuñ koo daaxa ngir ñeneen ñi dañ dee nëbbu. Lu mel noonu am na place bu ñoo wax Talinding North. Am na ki fa nekk di liggéey ci ñoom, si parti la bokka, nit ñu bari di fa dem, mu ngi leen di xañ. Soo demee soxla attestation, mu ne nga génne kayit bu màgget, loo xam ne loi bi waxul loolu, IEC santuñ leen ko.
Te IEC ñu ne kayit bu màgget soxlaatuñ ko.
Déedéet. Soo kon moom li ko neex lay def, waaye IEC yëg nañ ko ba jël ci jéego ne su élection bi jotee kooku duñ ko jëlaat, parce que luñ gis mooy dafa am fu mu far. Kon yooyu su amee nañ bàyyi xel ne ñooñu dañ leen dee jël on contract basis, waaye ba tey ñoom IEC ñu war di génn di wax. Ci wax nag, am na ku fi laaj sax kan moo war a am kayiti réew mi, ndax foreigner yi war nañ koo am. Ki ko war a am, lu wàllum wax mooy koo xam ne mooy doomi réew wala juddu réew, ñaari bokkut. Dañ ko war a leeral mu leer. Am na koo xam ne juddu réew la, am na koo xam ne doomi réew la. Lan moo isi bunta yi? Koo xam ne foreigner la waruta am kayiti réew mi. Waaye foog ñu xam tam kan mooy juddu réew. Léegi-léegi nga yaakaar ne diw foreigner la, fekk juddu réew la. Nga yaakaar ne diw juddu réew la, fekk foreigner la. Luwaa moo ñu tënka ñun ñëpp. Man ma ne luwaa moo la def doomi réew, luwaa moo la def juddu réew. Du li ngay làkka, foo juddoo, wala xeet bi nga doon, wala loo nduru ak ni nga mel. Loolu defut la doomi réew wala juddu réew. Luwaa daf ko isi si ñeneenti bunta. Benn mooy lu ñoo wax citizenship by birth. Mooy koo xam ne ci réew mi la juddoo, waaye kenn ci ñaari waajuram, maanaam papaam wala yaayam, wala ci ay maamam, maamam bu góor wala bu jigéen, dafa war a doon doomi réew mi wala juddu réew mi, moom mu doog fee juddoo war a mun a nekk juddu réew. Mooy benn. Ñaareel mooy lu ñoo wax citizenship by descent, ñeneen ñi ne by registration. Mooy koo xam ne juddoowut ci réew mi, waaye waajuram kenn ci ñoom wala maamam yi kenn ci ñoom juddu réew la wala doomi réew la. Su boobaa fu mu mun a juddoo, dafa doon ki nga xam ne juddu réew la. Su eboo juddoo Casamance wala Mauritanie wala China wala Angleterre wala Liberia, fu mun a juddoo, fekk waajuram kenn ci ñoom wala ay maamam juddu réew la, moom tam doon na juddu réew. Ñetteel bi mooy lu ñoo wax citizenship by marriage, mooy ci buntu sëy. Koo xam ne sëy na fii, góor wala jigéen, kum sëyal waa fii la, mu toog fi 7 at te amul benn criminal record, kooku su buggee doon bokka doon doomi réew war na koo mun a nekka. Ñeneenteel mooy lu ñoo wax citizenship by naturalization. Koo xam ne doxandéem la wala gan la, jógee dëkka ñëw toog fi 15 at, 15 years, te moom tam amul benn criminal record, waaye bugga naa doon doomi réew, su boobaa moom tam mun na koo doon. Kon juddu réew mooy ki fi juddoo, waajuram wala maamam doon Gambian. Doomi réew mooy koo xam ne ci réew mi la bokka ci yoon bu mu jaar, kooku la ñoo wax doomi réew. Moo tax ma ne juddu réew ak doomi réew bokkul. Waaye diw Bissau la jógee ñëw fii, foreigner la, bi moo naturalize tàgguwut la, te su dee kim sëyal waa fii la, toog na fi 7 at, war naa mun a bindu doon doomi réew. Kon doo ko tënka ci démba. Man fi ma bindoo am karta, dama dem fekk fa coow, benn góor kayiti juddu la isi, waaye ñu ne olof bu moo laaka olofi sénégalais la, kon foreigner la. Déedéet. Képpa nit ki mun naa juddoo Sénégal, yaroo fa ba mag te Gambian la. Loolu nañ ko bàyyi xel. Am na ki juddoo fii ci réew mi, làkka soose bu set ak olofi Gambia te foreigner la, parce que waajuram bi kenn jógewut fii, ay maamam jógewuñ fii. Kon juddu fii defut la doomi réew. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu jàngal ko nit ñi. Kon ki ko laajte mu xam loolu. Ñu bari ñu ngi wax ne duñ doomi réew, fekk doomi réew la, même suñ fi juddoo.
Indi na problème yu bari. Nit yi maa ngi naa ñaan suma téléphone bu ñoo call, mënu maa jël call. Léegi foog ñu waxtaan ba si kanam ñu jël call si, bañ ñu jël call si, parce que programme bi pour yéen la. 6611055, dinañ leen ubbi line si si kanam, su ko defee ngeen laajte loo leen bugg a laaj Dudu Jah. Lu Problème boobu dafa bari si réew mi. Démb si kër gi, barki démb si suma kër gi programme si suba moom lañ doon waxtaanee sax. Di nga gis ki nga xamante ne dafa jël doomam mu juddoo ci réew mi, nekk Gambien, mu jël ko mu yóbbu ko Sénégal mu dem jàngi ji, wala mu yóbbu ko beneen dëkk mu dem jàngi ji. Parce que nit foo nekk rek da nga dee gaaw a jël ñooñu seen culture, seen everything. Su ko defee nga ñëw sa tongue bi change, ñuy question sa Gambien, ndax yow Gambien nga, wala time yi ut voters card jot nga jógee ko ca daara ja nga jàngee, wala nga jógee ko fa nga business Sénégal, te doomi réew mi nga, nga ñëw pour ut voters card, ñu ne doo Gambien. Indi na fi problème yu bare bare. Parce que man mii di wax ak yow ni dem naa fi uti ji ID card. Immigration bi di ma laaj naa ma Guèye, Guèye is from Sénégal. Man suma juróom-ñaari maam dëkk ci réew mi, ma juddoo fi, yoroo fi.
Waaw, kooku de tooñ na la.
Ah, mu ne ma Guèye Sénégal la. Te man suma own mag sax mu ngi liggéey immigration. Te am na ñoo siyaa di seen faal. Mu ne ma Guèye Sénégal la, bañ fa wéccoo man ak moom ay kàddu. Parce que si la doog a mun a understand, beneen immigration xamee ko dafa xëy kii si réew mi la dëkk. Understand, xam nga façon yooyu. So yii indi na problème yu bare bare tamit si centre si nga xamante ne ñu ngi faa indi utee naka ay voters card registration bi nii pour nit yi mun a am seen kayit. Waaye ñëpp ne tamit soo gisee lii, because depuis yéen seen time gars yi dañ wax ne time bi su jotee ut voters card wala sànni su jotee da ngeen di def ay nit si boos ñu ñëw ut si. Nañ ko wax, xam nga dañoo waxtaan, dañoo leer.
Waaw, ba tey ñu ngi ko junj sa Barrow.
Waaw, ba tey moo tax ma jëlee ko foofu yéen seen time indi ko ci Barrow. Parce que tamit ñu bari, nekkut suma wax, waxi askan bi la ak seen wax, waxi politicien Ñu ne Barrow xam na ne lu win comme ni ko gars yi waxee.
Naam.
Léegi moo tax mu ngi jéem a fix ay nit, ñuy jël yeneen nit si yeneen dëkka di leen indi pour ñu am voters card. Problème bi jóg, politiciens yi dugal si seen boppa, parce que xam nga ñu ngi si politique. Foog ñu ut lu ñoo yàqee maa ni Gambien yeeg yooyu. Dem na ba mu ngi affect ñun ñi nga xamante ne citizen lañ si dëkka bi. Yow loolu lan nga ciy tontu?
Waaw, ñàkk a xam lu luwaa wax, wax naa ko ci gannaaw, luwaa moo la def doomi réew wala juddu réew. Du ni nga mel, li nga làkka ak foo jógee, loolu defut la ko. Ñaareel, xeebaate, te nañ bàyyi xeebaate. Yow, comme li fi imaam wax, nga yaakaar ni yow juddu réew nga la doomi réew, waaye keneen doonu ko. Foo ko wéer ak ci loo ko teg. Kon nañ bàyyi wante xel bu baax. Gambien bi du ñëpp ñoo fi toog, ñu bari dañ génn dem sëyi yeneen réew. Man tey su ma bàyyeekoo fii dem toog China, Liberia, ñu may ma fa soxna. Doom yu fa juddoo ñëpp Gambien lañ. Lu leen def Gambien, seen papa mooy Gambien. Suñ demee ba mut war a am kayit wala bindu karta yu mel ni, sañ nañoo ñëw fii, war nañ ko mun a am te war nañoo mun a sànni. Luwaa moo ko wax. Jigéen bàyyeekoo fii, ñu may ko jëkkër mu dem sëyi Casamance la toog, am fa njaboot, jëkkëram du Gambien, waaye moom mu jóge fii doon Gambien, doomam yu fa juddoo ñëpp Gambien lañ. Soo bul wax ne kii Casamance la juddoo, foreigner la. Ñàkk a xam luwaa la ak xeebaate, te xeebaate baaxul. Réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp a fi yem. Bala ngaa joxoñ nit ki di ko dëkkal fu mu dëkkut, fexeel ba xam li am, ngir foog ci diine di foog baakaar la. Foog ci boppam baakaar la.
Yow gëm nga ne ñu dee dugal ay nit, di leen indi pour ñu leen a defaral voters card, nga yow gëm nga ko?
Duma ko mun a daaxa, awma ci firnde yu leer. Mun naa am, waaye du ma wax ne tam am na, suma bët mayuma ko te gisuma ci benn firnde bu leer. Waaye dëkk boo dem, loolu doo ko mun a tere. Ba ci tubaab bi, ñaata ci ñun suñ ay nit ñu ngi am kayit foofu, doon waa foofu. Lu leen ko may naturalize, toog fa toog bu yàgga ak ut ko ci ñoom seen luwaa lu ñu wax. Kon lu tax fii loolu waru fee mun a am? Doo ko mun a dindi. Waaw, doo ko mun a dindi.
Waaw. Ñu demal yéebaane su ñëwee rek jàll si yeneen question. Askan wi, yéen a ngi déglu jotaay bi Gaye Njoro ànd seeg Dudu Jah. Maam Demba tey teew fii, waaye Dudu Jah mu toogal waxtaan baa ngi dem. Mu ngeen a call si 6611055. Maa ngi nuyu Lawyer Martin bu baax a baax a baax, moom si programme bi la bokk. Every time daf dee ñëw. Flex daan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Honorable Sila, moom tamit Banjul North, ñu ngi koy nuyu. Saa yu nekk mu ngi topp programme bi, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Oustaz Basir duñ fàtte di ko ziyaare, Modou Gueye foofu ca Bakaw, bàyyiwuñ kenn. Képp ki nga xam ne time bi su jotee rek, ak Maam Boy ak Oncle Ngari Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Su ko defee rek mun ngeen a call si 6611055, 6611055. Ba léegi rek, dama bàyyi Dudu Jah mu continuer. Yaa ngi toll woon ci affaire yi nga ne Seen ay something like that, seen jàmm baax na.
Waaw, comme li ma doon wax rek ci wàllu buntu wér-gu-yaram gi, ne suñ jamono lépp luñ dégga ci complain, du rek wér-gu-yaram bi, waaye si bunta yëpp dinañ ko dox toppa ko ba seet lan mooy jafe-jafe bi, ñu xool nuñ ko saafaralee. May junju ne ku jiite noonu nga war a mel. Foog nga dégga, waaye soo déggee nit ñi di am lu ñoo complain, dafa am lu ko waral. Fexeel jóg dox ci ba nga ko saafaral. Te nañ xam ne réew mi li ëpp ci nit ñi ñu fi nekk dañ ndóol. Lu nekk rek soo ci buggee teg xaalis, teg xaalis dafa isi loraange bu bari ci nit ñi. Kon ki jiitee bunti wér-gu-yaram bi di docteur Samateh, ñu ngi ko ñaax ne bul rek xool yeneen réew nii la ñoo defee, ñun tam loolu la ñu war a def.
Docteur Samateh mun nañ ko faa bàyyi noonu?
Man su ma gis
gisee liggéey docteur Samateh, parce que taxaw na fi mu ne lopitaani Banjul laakul dara, ñu ngi am everything. Patient si taxaw ne loolu amul, because lopitaan bi da nga dee dem, ñu bari suñ leen jëlee Kanifing fii, suñ leen waxee ne dañ leen a refer Banjul, dañ dee bañ, because soo demee pour nga gis docteur problème la, lal yi problème la, soo demee accident and emergency nii lañ laa rombee, bala ñu laa attend daf dee am nekk problème. Te moom te naka taxaw na ci meeting whatsoever, mu ne right now ni Edward Francis Small is the best hospital, am na garab yuñ soxla yëpp ak doctors yuñ soxla, nit yi ne loolu amut.
Waaw, xam nga réew mi tuuti na tuuti bi nga xam ne kenn mënu fee nax kenn. Nit ki su jiitee teg la place, doo ko wax lu am wala di ko gëmloo lu amut. Man dama gëm ne loolu naxaate la, te képp kuy naxaate warut a jiite place, ñu bàyyi ko fa. Su jafe-jafe amee, génnal wax ko, mooy tax ñu mun koo dox ba saafaral ko. Waaye soo waxee mbiri mu ngay jaar yoon te jaarul yoon, kooku moo nekk di lor nit ñi. Ñun ñëpp dañ fi am ñiñ xam, am ay mbokka, ñun suñ boppa mun nañoo wéradi, ñu dem ci palaas yi. Kon li fa xew nit ñi gis nañ ko, même ñu fa liggéey ñu ngi génn di def ay audio, di def ay vidéo, ñëpp di ko gis. Waaw, te ñoom ñoo fa fanaan ak ñi feebar, ñi tawat. Kon loolu moom su waxee lu ko ne, dama gëm ne palaasam la bugg a sàmma. Façon nit ñooñu dindi leen fa, nga isi ku déggu, koo xam ne su amee lu manqué, yow mi jiite wala ñi yor bunta na la ne lii manqué na pour nga mun ko faa def. Waaye su dara manqué mu laa gëmloo ne mu fa, yow su boobaa loo war a def doo ko mun a def. Kon ki jiite mooy bàyyi xelam. Li ma wax ci gannaaw la rek, xippil sa bët di xool, nga yor sa nopp déglu, mun a xam li fa dox ak li am. Loolu dafa am solo lool, parce que lu bari su doxul dañoo nekk jiite. Man yenn yi dama ko dee xoolee sax comme sabotage la rek, di jéem a nasaxal nit ki nguuram.
Waaye nag Gambie bi lu ñu wax ñaareel lu am la de.
Waaw, bu wér.
Lu ñu wax ñaareel, luy nit yi di coow, luy nit yi di laam-laamee tamit am na lu si, there is something true ci biir wax ja. Du nag yenn yi nag foog ñu yokk ci yenn yi waxi politique la dee nekk. Parce que si langue politique bi moom, ku mun sa morom duma la rek. Ku nekk yaa xam ni nga stratégie bi nga indi ba daaneel kële wala ba tax nit ñi am ay sikki saka si moom. Waaye luñ fi wax ñaareel rek, sometimes daf dee mën a nekk li nga xamante ni dëgg la. Ba pare nit yi dañuy gëstu. Léegi nit yi dañ aware, xam nga man ma ne opération ñaareel lañ def. Léegi Gambian bi ñu daan nax ak Gambian bi léegi dafa is quite different.
Lool.
So kon léegi nit yi dañ aware bu baax a baax a baax, because nit yi dañoo def ay fact finding, nit yi dañoo jógal seen bopp di lijjanti, mu jaral leen ko. Xam nga bu njëkk journaliste rek ñoo dee jóg di dem di lijjanti di, waaye léegi nit yi daf leen a jaral ñu jël ko seen own tax.
Dëgg.
Citizen journalist yi dañ fi bari. Nit yi dañ leen jël seen own tax ñu dem ko lijjanti ko, su ko defee am ci ay resources yi nga xamante ne dinañ ko mën a jox askan bi, te su boobaa kenn du weddi. 6611055, 6611055, mën ngeen a call ba tey rek, bokk ci waxtaan bi rek. Man ak Buubu Ja ñoo fi nekk, ñuy waxtaanee lu am solo. Ñu génn ci wér-gu-yaram, génn ci trafic bi, ñu ñëw ci ponk waxtaan bi, parce que lu ñu war a waxtaanee bari na lool, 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 lool. Waaye dama bëggoon ñu njëkkee si voters card registration bi. Naka nga ko gisee?
Jërëjëf Gaye Njoro, mu doon lu am solo. Bindu am karta pour mun a woote, loolu wareefu bépp juddu réew la wala doomi réew. Liñ wax rek, sa karta mooy sa baat, suñ karta mooy suñ baat, seen karta mooy seen baat. Kon képp ku bugg a am kàddu ci réew mi, ci li nga bugg a fal wala li nga bugg a dindi, karta moo la ko mun a may. Waaye dina doy waar torop nit ki, waaw, bari, waaw, nañ ko jël.
Mun ngaa ñëwaat rek si 6611055, mun ngeen a send seen text message bi tamit si 6611055.
Dina yéeme torop nit ki am lu mu bugga wala bari wax lool ci wàllu politique te amul karta. Moom munta fal, munta folli. Kon ñu ngi ñaax ku nekk mu uti ko. Waaye at bi, jamono bi, gis nañ lu bari lu xew ci wàllu voter registration bi, loo xam ne musu fee xew, su fi amaan tam fesutoon nii, amee fi woon doole, mooy coow yu ñoo dégga ci wàllu registration bi, xëccoo buñ cee dégga ci wàllu registration bi. Man dama gëm ne li ko waral bokk na ci loolu. Am na parti yoo xam ne ñoom dañ gis ne at bi fokk rek ñu dugga State House, fokk ñu toog wala dem fi nga xam ne mooy palais bi.
Hello. Waaleykum salaam. Waaw. Maa ngi ci jàmm. Foogloo APRC nga rek. Xanaa nguur gu fi ne doyut la? Ma ne nguur gu fi ne xanaa doyut la ba APRC war a ñëwaat nga ne votal? Ok, jërëjëf. Mu ngi noonu. Xalaati askan bi la, kenn ku nekk nee naa la ne sa opinion dañ la koy respectal. Dégg nga lu mu wax, mu ne sa fan la daal. Xam naa ne daal APRC su ñëwaatoon ñoom la moo votal. Ma ne ko xanaa nguur gu fi nekk doyut ko. Waaye bu dee nag nguur gi fi nekk ak APRC dañ bugga nii, waaye loolu si kanam tuuti dinañ ci wax. Xaw ma naka la nag. Su ko defee ba léegi yaa ngi doon wax fu am solo, ñu ngi si voters card registration yi. Comme ni nga ko waxee, coow li bari na ci lool. Nga ne lii mosu fee am. Te dëgg la, amaana coow yi dañ daan bari sax. Time voters card registration bi coow li dañ daan bari. Waaye sañ-sañ bu am léegi, fooguloo tamit poor leadership tamit waral na lii am? Balaa ngaa dugga sax si am si ay ñu bari, parti yu bari dañ foog ne bii nii dañ war a dugga biir State House. Kuy dog nag dagito tax. APRC sax dañ foog ne bii dañ war a dugga State House.
Du foog, dañoo dem.
Waaw, loolu dinañ ci dem. Because su fekkoon ne nit yi jox nañ cër président bi, jox cër buñ ko war a jox, teg nañ ko fuñ ko war a teg, moom tamit téye na réew mi comme ni ko war a téyee. Ndax foog nga ne yii dina am? Because yii daf daan am nag, kenn waxul ne yii du daan am. Ñu jël Uncle Ngari Njaay. Hello.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Añaaguma de, añaaguma.
Jërëjëf Uncle Ngari, ñu ngi laa delloo ziar.
Suñ bàyyee xel agenda commission bi daf ci bokkoon, parce que moo tax ñu ñëwoon ci ñaan birth certificate yi nga war a juddoo fii, loi bi fi nekkoon, ñun ñëpp ñu ñëw pour wecci ko pour problème bi. Léegi nag, wecci ko, loi ba fa nekkoon, muy continuer, moo tax coow li gën a tee bari. Waaye bu dee State House bi, loolu gën na teel a jóg, waaye ci jamono bi yëpp, toogal nañ ko ba pare, ndax dinañ ko lekk ndax déet, si loolu lañ nekk. Moo indi fitna bi. Te foog ñu réglé, ñu réglé amul dara du dem. Te kenn rek a war a réglé. Te parti dictateur koo xaar. Moo tax réglé du yomba. Ma yemale fii kàddu gi ngir yow, ndax sa programme bi nga déglu moo ma am gën a amal solo.
Jërëjëf. Kon de man de mu ne yow, parce que moom rek waxam jël na full programme. Waaye toog di la déglu. Fayawuloo. Dinaa la boole gars yi. Fayawul de. Am na ku nekk si line bi. Hello. Salaamaaleykum. Sëñ bi, fooy koole? Ok. Waa Baala ñu nga wàññi sa radio bi tuuti ngir jokkoo bi leer. Waaw.
Ñu ngi leen di wax ne dinañ march dem State House. Xam nga loolu waxi politique la.
Nga ne ñuy wax ne?
Dinañ parti bi wax ne dinañ march dem State House.
Waaw.
Man loolu waxi politique la.
Waaw.
Waaye man li ma bëgg a laaj, kayiti Gambian bi. Ndax it's for the Gambians or for all the foreigners outside Gambia to come and get this voters card? This is my question. Ask Mr. Jafo, maybe that is something. Something wrong. Because all these problems in Kombo, Kondo, this village, I forget the name of the village.
Manduar. Manduar. Yeah.
Where they come from, they come and stay in Manduar. This question,
Jërëjëf, foog naa ne dégg nga lu mu wax.
Waaw.
Waaye xam naa ne dangaa eggali fi nga doon wax rek, then after dina ñëw si yooyu noonu yëpp, ndax problème yooyu yëpp dama bëgg a ñu duggal si one by one, problème bi Kanilai bi, APRC, coow lu bari li, coalition bi, Barrow, delloo xaalis bi, delloo moto yi. Fi ma war a laajte bari na, xamuma temps bi nu ma ko may.
Jërëjëf, xuus rek. Waaw. Fi ma doon junju si registration bi, comme lu waral coow li, ma ne coow yàgg na fi, waaye bi yoon ni mu mel musu fee am. Maa ngi doon junju ne am na parti yoo xam ne dañ jàpp ne at bi foog ñoom ñu dugg State House. Waaye yaa ngi doon wax ci fi leadership, ndax du problème yi leadership. Du wàllu leadership yi fi registration, IEC ñoo ko yor. Du président bi wala nguur mi, loi dafa am nu mu rëdda. Kon su fa problème yi leadership amee, kon IEC ñoo am problème yi leadership boobu.
Independent, ndax yow sa gis-gis, gis nga ne IEC dañ independent, parce que ever since, depuis seen jamono dañ yàgga wax ne IEC independent.
Waaw, IEC ñoom mi fa liggéey.
Ba pare wax ji bari ji, ñu voters card registration bi, affaire attestation yi si alkaali yi, sefo yi, mayor yi, seen jamono mayor mos naa joxe attestation pour ñu defar voters card.
Waaw, mus naa am.
Mos naa am.
Waaw.
Kon lan a tax bii indi wax? Ndax mayor warta am authority pour joxe attestation ak yooyu?
Waaw, su ma waxtu mayee yëpp mun naa koo leeral.
Ñu jël caller bi ñu nga wéy. Hello, Ismaila Mane.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Oustaz, noo fixé Ismaila nii, parce que moom moo nekkoon ci line bi. Man moom laa gis de.
Macha Allah. Macha Allah, ñu ngi lay fay yaa imaam.
Dëgg la.
Ndax moom dafa waxee ci both sides. Comme fan rek mooy dëgg.
Dëgg la.
Kam àndal itam mooy dëgg. Mu dëggu nag ci dëgg googu noonu, ba xàmmewu ci kenn. Ku taxaw ci kanamam, moom dëgg rek la gis. Kuy wax itam, moom dëgg rek lay jot. Kon loolu, jërëjëf ci loolu. Ma ñëw nag ci issue Manduar bi. Gis nga soxna si, suñ bàyyiwul di laajte wante ñunu neen, te ñun neen xamante nañ de. Dëkkuloo fi, foo jógee, yow moomu laajal sa bopp foo dëkk, foo jógee. Léegi sax ki nga laaj fu mu dëkk, fu mu jógee, moo la fi gën a dëkk, gën la fi am right, gën la fee jógee, dañ koy wax noonu. Xamante nañ de. Ñun ñëpp lañ nekk. Ñun ñëpp xamante nañ géey yoon. Nañ bàyyi gëstu yenn yi. Gis nga islam sax, am na jamono bi nga xam ne sharia mu ngi wàcc. Am na ci yoo xam ne Alquran daf daa wax saxaaba yi ne leen, bu leen mos a bugg a laajte, bi mën a laajte ba tax ngeen laajte yenn yi. Li dagan, dagan na, li xaraam, xaraam na. Am na yu nekk ci diggante bi. Maandu. Nga bàyyi ko. Loolu yeneen laaj yi daf ñu indi fitna, nañ ko bàyyi digg baaraam bi naan ko dëkkuloo fii, foo jógee. Nañ ko bàyyi façon yooyu.
Dëgg la.
Ñu wax ne man Gambien laa. Man nangam laa, man nangam laa, man nga jógee fële, fële, jógee ci boo
Jërëjëf.
Mu ne mbir mi mën nañ ko réglé, waaye ki ko war a réglé mooy kilifa, mooy kàddu. Alquran waxoon na ko démb: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Góor, borom kër gi moo amee kàddu. Mu ne nag kàddu boobu, ki ko war a joxe nag am na lu koy xaar, mooy baati dictateur. Kon su ko réglé wala su ko réglé rek, fañ doon adressé moromam rek day ca bokk. Te lu ko noonu. Kon su ko bëggee nag, alhamdulilah. Kon léegi daal, képp baa ngi ci kanamam, paaka baa ngi, fourchette yaa ngi, kudda yaa ngi, ndax dana ko dog wala du ko dog, Yàlla moo xam.
Jërëjëf yaa imaam. Waaleykum salaam. Ñu wanteeg askan bi rek, mu am lu mu sànni si trafic bi comme niñ ko lay defee. Te programme bi trafic bi la, li si tali bi ak wér gu yaram ak ponki waxtaan yi, te liñ war a waxtaanee bari na. So dama koy bàyyi rek mu am lu mu sànni si trafic bi yooyu ak wér gu yaram, nu mu ko gisee ak yooyu. Su ko defee ñu gën a yaatal waxtaan si. Ñun tam ñu ubbi leen line si ngeen call sa 6611055, 6611055, parce que programme bi seen programme bi, jotaay bi leen wax, te kenn ku nekk rek am na si ci respect nañ opinion ni ku nekk. Waaye ni ma leen di waxee saa yu nekk, tooguñ fi pour xuloo wala pour xaste wala pour ŋaaña wala pour xas. Dañ fi toog pour waxtaan rek, parce que ñàkk waxtaan dafay indi réeroo, te dañu bëgg a leeral lu bare bare, dañu bëgg a di gindandi ko wante bu ko defee benn confusion du am. Lépp lu nit di wax rek na ci demee yar ak teggin. Ñun moom miin nañ ci seen saaga yi, waaye ges yi, ma leen di ñaan rek ngeen ñuy respectal suñu ges yi. Ñun saaga yi loolu du dara ci ñun, waaye ges yi de leen ñu lay respectal gaa yi rek. Képp ku kool saaga pour balaa ñoo gën a dem dinaa ko dog. Ku kool saaga dinaa ko dog. Ku kool wax wax ju nga xamante ne dafay indi fitna wala ee fitna, dinaa dog sa kool bi. Kon ma wax leen ko rek ngeen xamee ko noonu. Damay bàyyi Duudu Ja mu nuyu wante askan bi. Duudu, nuyu naa la.
Jërëjëf Gaye Njoro, di la fay lu bare bari, gërëm la, sant la ci dalal ma beneen yoon rek ci programme bi di trafic bi. Maa ngi nuyu soppe Paradise FM, képp koo xam ne soppe programme bi la, ñi faral di déglu rajo bi. Di wax ne rek seen rakka mag di doom si ñeena di Dudu Jah moo fi teewaatee rek ci laaj ak tontu, def ay waxtaan, wax di si suñu xalaat. Di am mbégte lool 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 ci programme bi nga xam ne dafa am solo trop, ngir dafa waxtaane ay mbir yoo xam ne xew-xew la, surtout ci wàllu trafic bi ak li nga xam ne mooy dox ci trafic bi, li am ci réew mi. Kon teew fi rek suñ xalaat bu gàtta ak luñ yaakaar ne loolu lañ ci mun a wax pour rafetal, defar ak mbir yi gën a am yokkute. Loolu mooy li ñu fi teg tey. Kon di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay dalal beneen yoon si jotaay bi. Xam naa ne ñëwoon nga fi, miin nga ko, xam nga naka la muy demee. Su ko defee, dinañ bokk ak yow waxtaan bi mu gën a yaatu. Askan bi tamit xam naa ne lépp lu la bëgg a laaj rek wala lépp lu bëgg a wax rek, yaa ngi ni toog, mën nañ la koo laajte, parce que ñoom tamit si waxtaan bi lañ bokk, comme niñ ko dee defee saa yu nekk. Maanaam dañ fi toog rek pour leerlu, pour waxtaan, génnee confusion yu bari yu am yëpp ci réew mi, parce que réew mi fu mu nekk nii mooy loolu, yaa ma gën a xam naka la. Nga nekk ci langue politique bi. Su ko defee rek, jotaay bi ñetti partie la: trafic bi, wér gu yaram. Bala nga doon ñëw am na ñu doon wax si trafic bi. Yow tamit soo bëggee sànni dara si trafic bi, mun nga ko wax, ñu jàll si wér gu yaram bi, réew mi naka la nga gisee?
Loolu am solo torop. Daanaka wàllu trafic bi duma ci sori, waaye lu ñëpp bokka la. Ku bàyyi këram rek am na fu mu jëm, te ñun ñëpp ci yoon bi la ñuy tegu. Kon lu am solo la di ko waxtaanee, di ci bàyyi xel bu baax ci borom oto yi, kuy dox ak tànk ak képp ko am waruwaay. Lenn liñ ci séntu mooy yooni xat nañ ngir ñun ñëpp ñoo ko bokka. Li ci war rek mooy ñu muñalante, yaatal xol yi, di mayante tam. Ñu gis ne ñun ñëpp luñ bokka la, am koo xam ne dafa gaaw, kii dafa yéex, ñuy sóoraale tam xam ne ñenn ñi seen liggéey yëpp ci trafic bi la nekk. Kon di ko junju rek, loolu nekk na jafe-jafe fii ba ci moto yi pour mayante, kii dugga wala ku war a jàll. Léegi-léegi sax nit ak koo xam ne mu ngay war, daf dee mun a am jafe-jafe, waaye lépp xol yi rek lañ war a ibbi, yaatal ko ñun ñëpp. Ñu gis ne ñoo bokk yoon bi, ñoo bokk réew mi, Surtout ñoo xam ne tam borom private yi, léegi-léegi fi nga jëm fa la nit ñi jëm, nga yóbbaale leen, lu am solo la. Naam, ñu bari luñ laa wax eb nit muy jël sa alal, waaye li ma ñaax rek mooy lépp lu nit mun a fob si sa moto, denca ko foo xam ne jot ci du gaaw. Ñu gis ne yëpp ci dimbale nit ñi la. Léegi-léegi misaal, di nga gis ku xëy suba wala nekk docteur wala dem faj ñi ci hôpital bi, waaye amul moto bu ko yóbbu, loolu tardement la. Koo xam ne ci nguur la moo liggéey, wala kuy jàngale ci school si, wala koo xam ne garde mooy liggéeyam, policier, soldat yi ak yu ñu mel, ñu leen di bàyyi xel ak xale yi jàng nga xam ne ñooy doon kilifa ëllëg, di yóbbaale nit ñi am na solo torop. Waaye léegi-léegi kaaraange nag mooy waral ñu bari di ragal ne su ma ebee diw lii mun na maa dal. Waaye rek ñu gën a yaatal suñ xol, gis ne lépp bokkaana ci bugga sa réew ak liggéeyal sa réew, ñu bàyyi wante xel ñu ni neen. Loolu laa ci bëggoon a yokka.
Ci wàllum trafic bi ba tey rek, bugg naa am li ma laa laajte rek, ndaxte soo xoolee léegi ci biir trafic bi ba tey, parce que tali yi dañ xat comme ni nga ko waxee. Nga gis ne jaay yi léegi dañ ko indi ba si mbedda yi. Léegi ñu demati fa dem di gis ne léegi képp kuy tabax store, dangaa gis ne danga dee perong sa bunti store ba si kaw tali bi. Surtout ñuy jaay second hand matériel yi nii sonal nañ nit yi si kaw tali bi lool, ak borom stop step moom du ma tàyyi di leen wax. Ñoo moom dëkk bi. Man damaa wax ne ñooñu xaama dañ jënd KMC, xaama ñoom gisuñu leen, xaama lan lañ. Last time bi am na, parce que ñun yàgg nañ di complain loolu fii nii, ndekete tamit nit yaa ngi koy bàyyi xel. Mënuma understand nga raxasee sa biir pharmacie, raxas foofu noonu yëpp. Soo xoolee boori Banjul Westfield Clinic fii Foofu Stop Step.
Stop Step.
Gars yi suñu raxasee yëpp daf dee wàcc si kaw tali bi. Dem na ba nga xamante ne foofu nit mënatu faa taxaw sax ut moto. Te foofu nit yi dañ fa dee taxaw di ut moto. Ba pare ñoom ñu ngee defar seen place bi, si buntu place bi rek muy am benn lii bu ubbeeku. Ci pax bi noonu benn lii bu ubbeeku, defaruñ ko, ndox bi di fa lii, te nga ne dangaa setal. Loolu noo ko jàngatee? Ba pare ñu tabax foofu yëpp ne fii kenn waru fee toog, xam instruction by management la or whatsoever. Mu doon li nga xamante ne askan wi naxarlu nañ ko, askan bi laajuñ ko. Xam nga Banjul pharmacie defoon nañ fi benn chaîne bi nga xamante ne fuy nit di jaaree, dangaa wédde ñu wax koo wax fii si radio bi ba gaa yi génne ko. Jaaykat yi nekk si biir mbedd bi, tey ñu baalal nii, ëllëg ñu baal bi sax boori Westfield manu mel noonu. Léegi yëpp fa la ñuy teg Gamtel bi nga xamante ne si bunti Gamtel fa ñu taxaw di ut moto traffic light, moto Manjai ak whatsoever. Foofu noonu yëpp léegi dañoo teg jaay si footpath bi. Naka nga gisee loolu noonu?
Naam, laaj bi am na solo torop. Ñun depuis ñu doon ndaw, nekk ay xaleel, li ñu jàngal xamal ñu ko mooy mbedda bi mbedd buur la. Mooy buur moo ci am doole, moo ci am ndigal. Area council yi, Yàlla def na ci ron Minister of Local Government lañ nekka. Local government nag nguur moo ko sampa. Kon luñ ñu jàngal bu ñooy ndaw ne mbedda bi mbeddi buur la, lu am la, te lépp luwaa daf ko tënka. Ñiy liggéey ci fànn yooyu ñoo war a jël seen matuwaay, gis ne loolu du dëgga, du yoon. Nit ki sa palaas nga mun a em. Kenn waxul ne doo raxas sa palaas génnee ko, waaye defaral tam pour ndox bi mun a jaar, pipe boo xam ne dina daw dugga ci ndox bi. Ak li nga wax, palaas yoo xam ne ay pax la ñu dëppa ko, su fekkee dëppuñ ko nit ñi mun nañ cee loru. Yow mi fa nekka di def sa business wala di fa jaay, su si nguur deful dara nga war see mun a taxaw ba gis ne loolu nañ ko defar ba du lor nit ñi. Ñiy jaay tam ci yoon bi dañ leen war a utal palaas fi ñoo jaayee. Ñenn ñi sax foo leen mun a yóbbu, dañoo gis ne nit ñi suñ leen demut fekki seen jaay du gaaw a dox. Waaye toog ci kaw yoon bi, ku la fa romba, xelam ci lu mu nekk dina mun a jënda wala génne xaalisam jox la. Waaye doo toppa sa soxla ba di lor ñeneen. Loolu nañ ko bàyyi xel. Même diine jàngal nañu ne la darra wala dirara, bul lor kenn waaye bul nangu tam ku la lor. Kon ñaari fànn la. Soo waxee ne kenn du ma lor, yow it fexeel bul lor keneen. Kon lii dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Naam, lu ci ëppa dañ koy sàggane lool, ku nekk njëriñam rek lay xool, ñeneen li leen di lor sa yoon nekku ci. Waaye li ma wax la rek, nguur moo am doole, nguur moo war a jël matuwaayam, teg ay loi, am lum rëdda ne kenn du ko jàlla. Su boobaa mbir yi su deñul sa waay dina wàññeeku, nit ñi tam mun a am jàmm bu baax. Kon loolu baax na ngeen di ko waxtaanee, amaan na nit ñi déglu bu ñoo déglu ñuy ñaaxante, dina tax lu bari ñu jéem koo wecci. Waaye bunta la yu am solo te trafic bi mënut a yomba fekk yi bàyyiñ ko xel, doxalee ko tam ni ko luwaa waxee.
Exactly.
Exactly, comme moo tax every time ñu koy waxtaanee, parce que two wrongs cannot make right. Lu nekkul luwaa nekkul luwaa. Foo dem si àddina si, léeg-léeg nga fekk ñuy jaay si mbedda bi, ñu jël ñoom ñu paag leen wala ñu génnee leen foofu. Waaye nag suñu ko wax léegi-léegi nit ko fi ne da ngeen soxor, da ngeen fii la ñu ummee, fii la ñu lii, waaye ñu ngay jooytu, dama xam ne ñu ngay jooytu trafic bu xat, ñu ngay jooytu tali yu xat ak tali yu baaxul. Ci kaw loolu, ñu ñëw teg ci kaw yoon yi di si jaay, te loolu sax seefu.
Óorut.
Ñi xam ne ñu ngay teg diwlin di fry.
Walaay.
Ñu ngay teg ay gerte di saaf di, xam nga. Mooy loolu.
Moto yi sax.
Ñu koy waxtaanee, man daal dama ne KMC ak ñooñu dañ des a def seen liggéey. Parce que affaire bi dafa def dem ba nga xamante ne dafa nekk kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey. Because ñii dañ leen dee fay, léegoo léegi ñu bàyyi leen ñu toog fa. Suñ demee ba accept GSM company jël seen kiosque yi teg ko si kaw pax bi di fa opératé, lu tax ñeneen ñi mënuñ ko faa def? Parce que dëkk bi ñun ñëpp a fa bokk.
Wallaay.
Kon yenn yi war nañ koo xoolaat.
Mooy dëgga, mooy dëgga.
Ba léegi rek yéen a ngi déglu jotaay bi, Gaye Njoro ànd seeg Dudu Jah, ñuy waxtaan waxtaan yu am solo. Soo leen buggee call, mun ngeen a call si 6611055, 6611055, mun ngeen bokk si jotaay bi. Ñu dugal si wér-gu-yaram. Ñu gis ne wér-gu-yaram bi dafa gën a nasax. Nasaxoon na sax, naam. Waaye dafa gën a nasax. Ñu gis ne léegi lopitaan, surtout Kanifing fii, ba Serekunda, lopitaan bi nekk Kanifing fii. Soo demee pour nga jënda garab wala ñu admit la, sa file bi danga koy jënda. Folder bi sa file bi di nekk, danga koy jënda. Suñ la defaree X-ray wala ñu defar la scanning, sa ressource yi, enveloppe bu moo dugal, loolu yëpp danga koo jënda. Dara nekkatul foofu. Li ma la wax nii nekku ne luñ làmbatu di wax la wala dañuy wax lu ñu neex, luñ am information bu ñu leer nañ la. Dafa liggéeyee wax ñu ko, te ñoom sax daf leen naxadi, because ñi nga xamante ne ñooy patient si dañ dee dem di xuloo ak ñoom every time, te ñoom mënuñ si dara. Because ñoom su fekkoon ne loolu daf leen neex ko noonu, te du ñu oo ñun, du ñu ko wax ba bugg a ñun ñu wax ko, ndaxte problème la day indi ci lopitaan yi fu mu nekk nii. Nga fay sa xaalis, jëndal ticket, def everything, mënuloo am garab, mënuloo am dara. Ñu gis si gox-goxaat yu bare bare bari si réew mi, health center yi correct sax amuñ ko, ay nurse di bañ a dem si ay health center. Ñu ma laa laaj seen ere yéen, seen jamono, jamono Yaya Jammeh, parce que yow boobu jamono boobu ngeen bokk. Seen jamono ak jamono bii, naka la wér gu yaram mel? Am na ñuy wax ne seen jamono gën, because nit yi duñ daan, student yi duñ daan fay ticket ak yooyu noonu, at least amoon na some little garab. Léegi affaire si dafa gën a wos. Yow naka nga gisee wér gu yaram right now ak xaalis bu bari bi dugga si wér gu yaram? Man foog naa ne si COVID-19 bi nii, réew yu bari dañ ci waroon a capitaliser, jàngee si lu bare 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 bari. Bu mbas mi ñëwee, ñun amuñ woon ay centres yi nga xamante ne sax fa la ñoo yóbbu nit yi, ñi nga xamante ne ñoo am COVID ak yooyu noonu. Jafe-jafe yu bare bari ñu jànkuwante ko, moo waral xaalis yu bare bari, ay donation yu bare bare bari dugg. Yooyu ñu waroon see capitaliser, jënd ci ay garab, def ci leneen ak leneen li nga xam ne dafay njëriñ askan wi. Waaye ñun still gisuñ. Xam nga am na benn time ci time yi COVID bi, si diggi COVID bi, mu kii Sabally, Mamadou Sabally toog na fii. Mu ne ma ne kii dañ ko war a daaxa, ministre bi. Ma ne ko nit yi Samateh, nit yi fuñ nekkee si diggi time bi lañ ñiit ministre bi, nga ne ministre bi dañ ko war a daaxa. Mu ne parce que xamul liggéeyam, xamul lu moo def. Mu doon li nga xamante ne nag askan baa ngi sikki sàkka ndax waxam jooju, est-ce que warutoon na nekk dëgg?
Jërëjëf Gaye Njoro, wér gu yaram lu am solo la. Benn réew munta am yokkute sa bunti wér gu yaram su dee baaxut wala su nasaxee. Tey ki jànga bu feebaree, wér gu yaram la soxla, su ko amut munta jànga. Ki liggéey noonu la, même ñi yor wàllu kaaraange bi tam noonu la. Wér gu yaram daal lu ñëpp aajoo la, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ki bokk ci réew mi ak ku doon gan. Kon loolu, bépp réew bu ko sàgganee rek, sa jëm kanami réew dina nasax. Njiit nag njiit la, waaye moom kenn mënut def lépp. Mu am ñum jël dénka leen palaas ne yow toogal ma fii nga liggéeyal ma liggéey bi.
Kon kooku li ma ñaax ki jiite mooy bàyyi ko xel, di ko xool, déglu ko, seet li moo liggéey naka la. Ki nga xam ne mooy Docteur Samateh, man tam suma gis-gis lu ma mun a wax, lu bari doo xool luy xew ci beneen réew nga ne loolu tam ngay isi si sa réew. Li tax ma waxee foofu, jamono mbas mi gis nañ ko, COVID-19 bi, ñu bari dañ daan def test yi, def lu bari, duñ leen laaj dara. Mu xëy rek teg ci ay koppar ne réew sàngam nii la ñoo defee, réew sàngam nii la ñoo def. Réew yi amuñ doole, seen nit ñi seen am-am ak li nga xam ne lu ñuy dundee dafa uute. Yow da ngay xool loo xam ne moo yomba si sa waa réew wala si sa juddu réew nga wéyee noonu. Waaye réew mi laaj nañ juróom, man tam dinaa laaj suma nit ñi juróom, te sa nit ñi amuñ juróom, jafe-jafe la moo isi. Li nga wax ni ay folder ñuy charge nit ñi, ay enveloppe ñuy charge nit ñi, soo demoon puus leen si dañoo ne yeneen réew ñu ngi koo def. Waaye nit ki lim miin ak lim mun, waaw, lim miin ak lu mun bàyyeeku loolu. Ñëpp xam nañ ne nguur yi APRC lépp a complain o jafe-jafe su amee. Waaw, baax na, jërëjëf. Waaw.